Dafa doon wax de deux mille xaw ma 2023 xaw ma 2024, instant bi de yënguwaat na si 2025 bi. Yow nag tey wax jale muus na de, jële doon saaga ñëpp ñu ngi toog ni tel la fi mu toll.
Ah, gars yi de, gars yi, man de depuis ce matin, démb si guddi sax laa gis vidéo bi Wally Seck dugal ko. Xam nga, mais daal man daal Wally daal mi ngi may bëgg a jaaxal quoi, franchement, ak gars mi booy mi topp ci ginnaawam.
Mais man góor ñi koy défendre, man taxaw di ko kii quoi, naan waaw Ousmane Sonko la dugal ko ci.
Waaw, lee saa yi xam nga dafa am loo xamante ni daal saa yi dafa xajul ci am xel quoi, waaye Wally instant bi jeu le jeu lay def.
Ah, day së ak ñun.
Day damier ak ñun rek, na bàyyi li muy def, lii amul benn njariñ. Góor day ñeme jam-jam. Voilà, góor day ñeme jam-jam, ay munta weesu ko nga dóoroon deena. Góor boo demee ba am soxna, am ay doom, gérer label, yor troupe, chaque jour nga taxaw ne sa nangami personne laay fay salaire. Am na yoo xamante ni boo amee problème ak justice bu ci dugal sénégalais yi, ba ngay dem di jël say oto di jaayanteeg a jëndlanteeg doomi Macky Sall, fekke wu ñu yëguñu tinuñu. Fii la ñuy rey sénégalais yi, nga dem def sa xawma Bercy, xawma France, xawma ah taxaw fa, amoo leen looy def lu di menacer patriotes yi, naan bu ngeen ma dugalee ci coow li léegi way wi am ndaat saay. Régler leen seeni problème ay rek, lijjantiwuma Sonko. Yaa ngi dégg? Kon nag boo demee ñun lii du suñu du mandat Sonko ak Jomaay bi ci nga amee problème. Amee woo problème ak Sonko, loolu problème mu Macky Sall la woon. C'est pas la première fois nag seen waa famille di am problème ak justice. Duñ dugg ci yenn yi comme papam décédé na, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm. Kon dafa am li nga xamante ni gis nga victimisé wu lay bàyyi bi. Li ma ci gën a naqari na xat ga lay na xat ga lay na mu ne sama yaay dee na, sama baay dee na, sama mag dee na. Na woo Yàlla, Yàllaa ko rey wala kana ko rey? Noonu ñoo ko rey. Yonent Yàlla Muhammad sax Yàlla dana ko innaka mayitu wa innahum mayitun summa ilaa rabbikum turjaun. Dafa jàkkaarloog Muhammad ne ko yow Muhammad da ngay dee. Mais quand même lan la? Xalaqal mawta wal hayaat la Yàlla wax. Dee laa njëkk a bind doog cee teg dund. Mais quand même saa soo amee problème rek ne sama yaay dee na, sama papa dee na, sama mag dee na. Mais léegi où est le problème? Léegi ku sa papa dee, sa yaay dee, sa mag dee, waroo am benn problème yow. Koo tooñ, koo joteel moo la tooñ. Ku la bëgg a wax dara du la tudd, kenn du la tudd. Lu xew nga ne acharnement yi dafa bari, mënatuma, damaa sonn. Ñoo ko gën a sonn, ñun ñoo amul luñ lekk. Mais quand même borom alal yi buñ dee jooy, ñun ñu yorul dara, nu ñu war a def?
Au moins sax.
À chaque fois boo demee ci kaso bi fekk fa ay doomu pauvre yi nga xamante ni xamaguñ sax ban peine la ñuy tëdd. Li ñu ko tuumaal nii, am na ay pauvre yu ñu ko doon tuumaal, balaa dara xam dañ lay jàpp ne la raawu ci kaso ba pare doog a lijjanti ji la neen. Kon na bàyyi loolu. Góor am na fooy toll, boo solee sa dallu bàyyi mu jëm la. Déggoo li waykat bi wax: boroom kër bul gaaw a sa ngéem, Yàlla boo gaaw a sa ngéem.
Te moo ko way sax nag.
Waaw, am na li nga xamante si nii du maanaam bu fekkee am na dañ ko conseil pour mu def ko, ñu ko conseil wuñ ko conseil bu baax. Parce que dafa am li nga xamante si nii, dafa am li nga xamante si nii maanaam boo ko defee yow maanaam dafa mel ni da ngay défier justice. Te mënoon naa sax jaar ci suuf peut-être xool na muy négocier ak na muy demander bañ pardonner ko ba mën a lijjanti ji ay activité am te kenn du ko yëg. Parce que Wally am na xamee ci réew mi, am na ay baranloo, am na ñu ko mën a lijjanti. Peut-être waroon naa mën a jaar dem xool nu mu def ba gisanteeg procureur. Bu fekkee day ñaan permission, ñu may ko permission mu dem lijjanti ji la muy lijjanti ji, saa suñ ko soxlaa mu ñëw, wala mu xool garantie bu mu teg. Loolu lépp war naa mën a nekk, je pense. Mais sëñ bi toog di victimiser wu, di dóor gouvernement bi ci kaw ci nangam, sëñ bi dafa am loo xam ne daal. En plus nag li ma ci gën a naqari mooy waa APR ñoom bëgg cee langaamu naan Sonko la, Sonko la. Ginaar gu dee ci dëkk bi rek ñu ne Sonko la. Te ñoom dañoo xamul ne maam ku ci sa yaay gi am régal dur la sax nga ne Sonko la. Ku ci sa régal yaay retard sax nga ne Sonko la. Sonko di moom Sonko nga état li nekkul ci réew mi du bëgg koo sonal. Nan bàyyi jombur bi ngir jëm Sëñ Tuubaa. Nan ko ba defu leen waxu leen ngir jëm Sëñ Tuubaa sëñ bi. Sonko ñaata yoon lañ ko interdit mu génn réew mi? Ñaata at lañ téye passeport?
Laa yàgg na.
Jël ay données personnelles partagé ko, ñëpp gis ko, xaw wi suturam booba anamu moom mi anamu bari gàtti këram lu ne nu def ko ci kaw suuf, ay doomam ñu teg ko pression ba mu def examen amul, feebar ba nekk ci diggante dund ak deenu lànk ne kenn du ko bàyyi.
Tëj ko koso teg ci.
Te yow tëjuñ la, defuñ la dara, dañ ne la say mbir kat dañoo doon topp benn transaction ci benn homme d'affaires bi nga xamante ni doomu ex président la, dañ ko lancé mandat d'arrêt. Loolu nag dafa law ba téq la, dañoo gis benn xaalis bu takku bu mu jëlee ci compte am dugal ko ci sa compte. Léegi dañoo bëggoon nag loolu mu ñëw.
Nga leeral ko. Mais nag toogal ba sa bis jot rek yow. Justice nag kenn du ko wax ban heure nga may woog, fan nga may woog, nan nga may wooye.
Mais nag daa war justice dañ kaa war a woo mel ni moom moo.
Waaw, moom mooy kan? Moom mooy kan? Ñaata boo ñoom lañ mandat dépôt?
Ah, gars yi
ñu tëdd 50 kenn atteegu leen.
Gars yi neen c'est intouchable wala c'est intouchable.
Intouchable, waaw, loolu la ñu waxoon ci Farba Ngom. Bu ñu jàppee Farba moom dëkk bi tàkk. Ana dëkk bi? Dañuy wax rek, dañuy wax rek. Booy kii ñu ko topp ay coxto booy la ñemewuñ coono. Buñ ne woon tëll bu ñaari lacrymogène tàkkee, ñu xool nuñ def. Gis nga public boo xam ne da ngay way muy neex ak public boo xamante si lacrymogène ni day tàkk bokkut de. Man lacrymogène ñam naa ci de. Beneen bi, waa APR xanaa ñoom dañoo fàtte ne lii ci ñoom la njëkke, reddition des comptes ci ñoom la njëkke. Macky Sall bi mu toogee, xam nga lu mu njëkk a wax? Dana sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ. Dem ci sëriñ si nga xamante ni Macky Sall, Ablaye Wade da leen a mayoon ay oto, mu nangu oto yëpp. Am na ci kilifa goo xamante si nii dañ koo dab ci digg tali bi, arrêté ko, mu taxaw, ñu ne ko wàccal, mu wàcc, ñu nangu oto bi. Damaa bañ a tudd tur wa, te su ma ko tuddoon fii ñëpp xam ko.
Yow bu ko wax.
Te moo tax ñooñu sàccuñu, fenuñu. Président de la république dafa am 15 noirs goo xamante ni comme ci neex may te kenn du ko contrôler, ñoom ñoo ko voté. Mu jël xalifa général yu bari ak seen i porte parole, jëndal leen ay oto pour ñu ci dox seen i soxla. Macky Sall bi mu toogee dafa leen porte à porte, nangu oto yëpp, ne sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ.
Commencé jàpp di tëj.
Waaw, commencé di jàpp di tëj. Cheikh Béthio moo gën a fort Wally Seck mi foofu.
Bokkuñu sax.
Ba mu amee ak yoon, ba mu am lanteeg yoon, nun ko def, jàppuñ ko ne ko raawu ci kaso bi. Xam nga tamit nag dafa am loo xamante ni daal du ay wax daal, waxi sareet la. Am na loo xamante ni du ay wax. Wally Seck kenn yéenewu ko lu bon. Man bokk man maam Cheikh de, bu ma ko yéenee lu bon, Yàlla na ma ko Yàlla njëkk a teg, parce que yàqalu ma fi dara, defalu ma fi dara. Bokkuñu teen bay la xasooy goj, bokkuñu fuñ jëm, bokkuñu fu ñuy aw, ànduñu, defuñu, dindi ñu man ak moom. Kon man mu nekk ci jàmm sax damaa gënal mu bañ a nekk ci jàmm rek, dëgg Yàlla. Waaye nag intouchable amul ci réew mi. Yéen a doon wax nul n'est au-dessus à la loi, yéen a ko doon wax, force reste à la loi. Wax jooju xanaa da ngeen ko fàtte? Force reste à la loi, xanaa da ngeen ko fàtte?
Du fàtte de, dama yaakaar ko fàtte.
Te du yéen a ko doon wax. Te kii jàppaguñ ko, tëjaguñ ko, defaguñ ko dara. Activité yi muy wax nee na moom moo jël propre décision mu annulé ko.
Annulé ko, suspendre ko.
Wax léegi nag, wax dëgg Yàlla nag, ñun loolu suñu nekku ci. Moom moo xool ba xam ne moom moo ko neex, moo suspendre ay activité yi mu doon def yëpp, mais na dem toog këram. Am na loo xamante ni daal du ay wax quoi. Léegi nag bu fekkente ni nee nañ ñoom buñ jàppee réew mi dëkk bi tàkk, loolu man boo doon maay procureur ki ma njëkk a dégg nga wax ko, loolu buñ ko masaan def ñoon patriote bi lu ñu wax appel à l'insurrection.
À l'insurrection la ñuy wax de.
Boo yu ci bari tëj nañ leen 2 ans, ñii un an et demi, ñii 8 mois de prison. Benn vidéo bu ndaw dong lañ def ne ayca. Am ñoo xamante ni nabooy lañ wax ñu jàpp leen nabooy.
Am na ñoo xam dañoo reetaan.
Waaw, am na ñoo xamante ni l'heure est sonnée lañ bind, l'heure est sonnée, ñu jàpp leen kese. Am na ñoo xam ne ay vocal yi WhatsApp yu ñu doon vocal ci ay groupe naan tey gaan fan la ñuy commencé, ci lañ leen jàppe. Léegi yow nit taxaw ci digg Sénégal gi daan ne bu ñu jàppee diw dëkk bi tàkk.
Man loolu nag, man maam Cheikh, man loolu nag man moo wëlbati sama bopp. Mun demee ba nit taxaw ñemee jël vidéo taxaw di wax bu ñu jàppee Wally Seck dëkk bi tàkk. Omaro génn, ku nekk maanaam ku nekk di génn di wax. Man nit ñooñu wër Wally Seck, est-ce que nekkul dañ koy gën a dugal, nekkul dañ koy dugal, dañuy yokk affaire te est-ce que est-ce que tamit blanchir d'argent yi kese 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 moo nekk ci biir mi?
En tout cas
Loolu tamit am na leen lu ci am, ndax justice da ngay wax ni nga dem ba ci biir affaire bi gën a sérieux nag.
En tout cas daal mooy li ma la wax, man daal kaawu Cheikh Abdou bi damaa yee ci lu bari.
Ay Cheikh Abdou.
Waaye dem na ci yoon, yaakaar na benn dossier moo xew, dem ba ci biir 17 dossier génn.
Moom laa lay wax.
Waaye dem na ci yoon, yaakaar na benn wax lañ koy toppee, mu dem ba ci biir 17 wax génn yoo xamante ni doo ko mën a layal. Léegi nag comme loolu la, ñoom nañ jug taal dëkk bi, amul problème. Dëkk baa ngi nii, ñoo ngi nii, nañ jug taal dëkk bi. Wally kenn yéene wul ko lu bon, encore une fois nu waxaat ko, mais seen yii nuy def danoo war a xàmmee intérêt yi waykat bi ak intérêt Sénégal. Wally biñ naan teewal na fu ne drapeau Sénégal, teewalul fenn drapeau Sénégal, ab poosam la teewali.
Ngoog.
Fu man di dem, billet du ko may Sénégalais yi, entrée la ko def ba pare def ko lu seer, def ko lu seer, ku ñëw dagg billet dugg, ku daggut ñun la us. Kon teewulul Sénégal, boppam la doon teewalal. Bépp médaille bu mu jël, luñ ko ca fayee du ko delloo ci économie Sénégal, ci poosam la koy delloo. Yaa ngi dégg? Kon nan bàyyi wax jooju noonu. Ñiy teewal Sénégal fii xam nañ leen. En tout cas daal amul kenn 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 laa la wax ak loo mën a màqaam moom mën a am ak foo mën a àgg ba am ñu la mën a protéger.
Ba ne bu la justice wooyee wala bu la justice tege tëjee ci bërëb, doo toog diglu ko. Man mii sama wax ju bari ji, bu ma justice noonu maam si noppil te bul waxati, dootuma wax. Kon nag dafa am loo xamante ni da ngeen a war a xam lan mooy nation. Da ngeen ko war a xam. Bu ngeen ko xamulee nag, ngeen bëgg a jaawale ab waykat ak ab république, da ngeen di sonn. Intérêt réew mi bu teewee, sa intérêt ndey ak sa intérêt bàyyi taxaw sax, da ngaa war a défendre intérêt réew mi, bàyyi sa intérêt ndey. Asantuma laa nag koo xam ne waykatu àdduna dong la. Amuñu benn problème ak moom, bokkuñu lu ñuy def. Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lépp lu mu am na ko lekk ak njabootam, mu rees ak jàmm. Bis buñ ko wooyee, bu defee nañ ko téye, bu defut nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Waaye nag yi ngeen di def nii, di defi vidéo, di woo ay journaliste, lu ne ngeen wax ko, da ngeen di yokk ci xar mi karaw dong. Gouvernement kii, état nag, kenn mënu koo teg pression. Ku weddi laaj ñu ñun patriote yi, lu ne daj nañ ko Macky Sall ba mu bëggee jàpp Sonko, kenn mënu ci dara. Daa xëy jàpp ko, dañoo xeex xeex ba mën ba suñ dernier suuf ñu toog muñ xaar Yàlla ba keroog muy jeex. Te patriote yi leen ëpp mbooloo, gën leen a déterminé, gën leen a jeex jàmm, gën leen a mën a teg bakkan.
Gën leen a wow koŋ.
Waaw, te bañ demee dañoo mujjee xeex, ñu rey ci ñi, jàpp ñi, tëj ñi, ñu mujjee utiliser suñum xel doog a gañe xeex bi. Te waxaale nag, wax dëgg Yàlla, franchement parler, leer na ma ne bu woote woon 200 seen mënu koo génne. Na woote, amul benn Farba Ngom fii la dajale ay bis, togg ay nag, rey ay nag, toggi maanaam dajale ay bis añam ne da koy indi Sénégal, day yëngal dëkk bi. Tous dara xewul, dara xewul.
Waaye léegi Mbaw, man dafa am beneen affaire bu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi, taali panel, nekk ci góor bëgg a taxaw défendre loo xam ne c'est indéfendable, ba bëgg a taxaw naan Wally nit da koo bëgg, sunu waykat la, di waxee émotion ba pare fàtte li nga xam ne moom moo xewoon. Ñooñu nan nga leen gisee quoi en fait?
Ma ne bu fekkee dañoo bëgg Wally, seen waykat la, nañ xaar ba Wally tëgg soirée ñu dem. Waaye du nii lañ koy défendre, du nii seen bi. Ay da ngeen ko man bala maa dégg naan da ngeen koo soxore. Man Wally lan lañ koy soxoree noonu laa xamul. Noonu koy soxoree. Léegi man Wally bu ma ko soxoree, man lan la may jariñ? Barke alxuraanu karim, bu ma amoon li ma gënal sama àddina, billahi wallahi tallahi, dara du ko jot. Ndax lu mu bon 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 bon, léeg-léeg mu jëf lu baax, léeg-léeg nit feebar mu dimbale ko, léeg-léeg nekk ci ay xat-xat mu dimbale ko. Donte man li muy def ànduma ci, du ma ko diglu, du ma dem soirée, neexuma, supporté wu ma ko, waaye yéene ma ko safaan. Kon bala ngeen a traité ti nit da ngaa soxore waale moom, ngeen di bana gis ak yàbbi leen doomi jàmbur jeeg, may leen ko jàmm ak jàmm dong lañ ko yéene. Waaye nag sëñ bi, wax dëgg Yàlla nag, ku ñuy juñ dem mu ngay soncoo tànku liir doo neex a seral. Waali ba sénégalais yi bañ leen di rey taxawut, ba sénégalais yi soxlaa taxawut. Kon bu soxlaa na ko lijjantil boppam. Kanta nag mu bëgg a am problème personnel ak justice, bëgg ñu cee laaxaale ñun patriotes yi, ngeen bëgg cee jël Ousmane Sonko di ko ci laax, ça ne passera pas. Bu ngeen ci tuttoon Sonko, ñun duñ leen tontu. Waaye nag ñàkk fayda dafa weesuwut yow nga di pauvre, sa baay di pauvre, sa yaay di pauvre, boo añee doo reer, boo ndekkee doo añ, nga fanaan ci panel yi di ngal-ngale ci koo xamante ni moo la ëppale fuuf, te bu tëggee woo la nga ñëw mu nangu li nga yor booleeg lam yor. Ñàkk fayda daal daa magut loolu daal. Te yow buñ la convoqué woon tey tey tey, yoonam lu ci ne.
Du ci ne, du ko sax yëg.
Waaw, kenn ku ne na tal boppam. Fii la réew mi toll. Ku am ak problème justice na dem lijjanti ko. Bis buñ demee nag ba xam ne diw mii justice da koo tooñ, bëgg koo néewal doole, ñun ñëpp ñu jug jàpp. Billahi, man su ma gisoon Wally ma xam ne dañ koo tooñ, bëgg koo néewal doole, na ma doon défendre Sonko laa koy défendre, ndax ab jullit la, ab sénégalais la, as gor la, sama nawle la. Waaye justice sa ko woo, xamaguñ lu xew. Ngeen bëgg a nekk fii di sonal nit yi naan ay intouchable ak nangam nangam ak na. Wally demal, bu nu waree wat sa say sa danañ ko wat, na nga ko xam nag.
Est-ce que dawul loolu?
Sa rasta yi buñ ko waree wat danañ ko wat. Moomoo nit ñi nag. Sa papa Yàlla na ko Yàlla yërëm, sa yaay Yàlla na ko Yàlla yërëm, sa mag Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye góor du victimiser wu. Fii ñun ñëpp la suñu yaay yi dee.
Góor du def loolu, góor du victimiser wu.
Déedéet, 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 déedéet. Góor boo mënta ñàkk a bañ, góor boo demee ba munoo ñàkk a bañ a jooy sax, làqatul nga jooy. Man papa, barke alxuraanu karim, tolloon naa ay guddi yoo xam ne la ma doon dund man ak Yàlla rek ko xam, te suñu waa kër musuñ koo xam. Mais xusi xusi lu la wokk rek nga génne sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, sama mag gaañu na, waaye yonent bi daa gaañu. Yonent bi gaañu na ni te jullit yëpp ko bokk, ma nga ne gaañu na, ñu suul ko. Serigne Touba ngi nii, murit yi moom lañ yaakaar te gaañu na. Xanaa kon kun jàpp murit buñ jàpp mu ne Serigne Touba gaañu. Ah yow bàyyi leen yooyu nag, man de buñ ma jàppee ma ne Serigne Touba daa gaañu, bàyyi leen.
Waay, bàyyi leen loolu, nan bàyyi loolu. Ku gaañu moom gaañu na, nan ko ñaanal suñ borom yërëm ko te xaare ko àjjana te attee ko ci yërmande yëm. Waaye nag ku gaañu moom munoo wax a wax ba muy layal koy dund. Damaa sonn, sama yaay daa gaañu, sama papa daa gaañu, sama mag daa gaañu. Yàlla na leen Yàlla yërëm kay te atte leen ci yërmande. Waaye yow nag Wally nag, oto bi nag, wax dëgg Yàlla, loo seq ak Amadou Sall?
Loolu la gars yi bëgg a lijjanti. Kaay leer.
Doomi réew, njiitu réew mi la woon, yor ay milliards ci réew mi di ko kasar kasaree kasar kasaree googu yoon dem ba ne da ko kasar kasaree ba mu dugg ci sa loxo. Te oto booba nee na danoo bëgg a xam ba xam bokk na ci oto yi ñu la doon jiiñ ne da nga koo sàcc jaay la ko wala sàccuñ ko jaay la ko, ndax kenn ku ne ñun xam nañ mafia oto yi ñuy sàcc ni muy duggee fii ci réew mi. Léegi nag yooyu yëpp comme dañ la cee tuddoon ci yoon ne dañoo sàcc ay oto foofa ca Europe, ñuy topp trace yi bañ ne mi ngi ci sa loxo. Oto boobu ñu doon topp bañ ne mi ngi ci sa loxo, ñu ne am na ci oto boo jël jaay ko doomi président. Doomi président tamit ñu ne daa sàcc ay milliards, milliards yooyu jël na ci jox la. Jox jox googu dugg dugg googu nag, waaye dama lijjanti ko rek. Boo demee nag comme nii nga ne si balance comme nees, boo demee nga leeral. Bu fekkee du yow, ñun ñëpp ñu génne ay lay wen kat Wally defut dara moom, nañ bàyyi jàmm. Ñaari baat ñett rek. Wally nag, wax dëgg Yàlla nag nga génn tàkk say reste rek. Ah, Wally nag ku baax nga nag.
Mais est-ce que entourage am bi mu am, est-ce que liñ ko xelal lii mu def nii, est-ce que loolu lu ko arrangé la moom, lu baax la ñu bàyyi ko nii rek muy telli telli rek? Est-ce que loolu tamit lu baax la ak communication bi mu def?
Papa, Yàlla nañ Yàlla musal ci góor goo xamante ni ci yow la yaakaar pour dund. La plupart du la wax dëgg. Omaro moom bu Wally doon doxee bopp sax mu ne na ñëpp doxee bopp. Góor goo xamante ni yow dem nga ba jouru tabaski, tabaski woo sa kër, dem tabaski sa kër moroomam góor, di ko fompali dàllam, di jël ay musuwaaram di ko dugal ci sa poos, di ko ŋàbbali dàllam ci koo xam ne bu ngeen lima woon ay at sax bu mu yaa ko mag. Sën bi nga taxaw ba ne man bu ne weex na ma ne tàll, bu ne ñuul na ma ne kukk, bu ne tooy na ma ne xib, kum xulool moom laay faral, kum xulool moo xuloog moom, kum ba ma bala, fu mu aw ma aw fa. Loolu dafa ñaaw ci as gor. Kooku da lay bir ne bu wàllu tooñoon ba tooñ nga pis, amul fitu toog ci penc mi ko sama waay, sama waay nga nag, waaye ay la yéwén yow yaa tooñ. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngay dégg ñuy wax ñépp, maanaam gis nga kii nii nal sab ceeb, ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Wally buy football sax duñ ko ñemee marqué. Koo xam ne bu duggee ci terrain di football sax kenn du la taakale, kenn du la dóor épaule, kenn du la bëmax. Boo dóoree mu jaar ci wetu poto bi sax ñu ne bii la. Ah nag loolu na ko yemale foofu ca ñooño, ñooño la yilif. Ñun yilifuñu ñu, ñun yilifuñu, yiliful réew mi, yiliful nguur gi, yiliful justice bi. Orchestre am boobu ak dunguru maanum yooyu la yilif, ndax moo leen di jox li nii lekk. Kon dafa am loo xam ne si daal sama waay sëñ bi ay caaxaan dong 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 la, caaxaan dong ci ngeen nekk. Seen waa ji wax leen ko dëgg, wax leen ko ak dëgg kat. Ah, waaye luy loolu nit ko xam kenn du la wax dëgg, boo ko waxee dëgg noonu la da ngaa soxor. Mais luy loolu quand même. Ah, man wallahi laasim ni ma waxoon laay waxaat rek. Man jàpp naa ne ñu bari li ma dal moo leen dal, mooy billahi Wally Seck soxore wuñ ko, waaye dañoo munta maral kenn ay taatam, mënuñu ko. Man de bis bu ma gisee ne ñu ngi koy tooñ, billahi dinaa taxaw ne ñu ngi koy tooñ. Ak lu ma ci waay wax nag baax na. Buñ ne maa da ngaa bëgg mu jox la dara, da ngaa bëgg mu may la dara, waaye bis bu ma taxawoon gis ne Wally mii ñu ngi koy tooñ, ñu ngi ci lafaañi ay àqam ak yelleefam, fii laay taxawaat ne Wally dañ koy tooñ, nañ bàyyi doomi jàmbur ji mu dem misigi misigam. Dégg nga? Waaye nit ki taxaw wax dëgg rek ngeen ne danga bàyyi yàbbi leen doomi jàmbur jeeg, yaayam daa gaañoo, papam daa gaañu, da ngeen a soxor. Mais Sonko bi ñuy nangu passeport am fii ci réew mi, ana yaayam ak baayam? Papam gaañu. Ay jabaram bi ñuy def conférence de presse naan Marème Faye Sall en tant que jigéen ñi ngi lay ñaan ñun sa moroomi jigéen nga jox na suñu jëkkër ñu faj. Ana ay mbokkam booba? Hay, ñu bàyyi caaxaan yi waaye caaxaan daa baaxul. Bu doon na pauvre dañ lay téye ba pare di wëri preuve yi, comme moom nag téye wuñ ko, libre na di dem fu ko neex. Wala daal na bàyyi li muy def nag, góor daal day dëgër tuuti nag. Comme ba muy neex yaa ko doon dund, bu jafe-jafe yi ak see dund ko te bañ cee dugal kenn, wala boo ko mën, boo ci mëntu bañ a dugal kenn nga def ko in sa pet. Boo amee ñu lay ñaanal njekk ñu dem ñaanal la njekk, boo amee ñu lay say avocat yu lay dugalal ay kayit ñu dem dugalal la ay kayit. Waaye penc mii mu ko indi di ko fi waxee moom du fi saafara woo, fi saafara woo de.
Affaire bi kay daa gën a lënt, daa gën a lëntal boppam sax.
Affaire de diaboliser dong la.
Diabolisation dong la, jéem a teg pression ci kaw nguur gi, jéem a yuuxu say fan su yuuxoole la. Waaye sa waay, loolu tàkk-tàkkul boobu la de. Balaa woon ngaa xam ne boo yi dañuy fen, mooy ñu convoqué woon la suba. Buñ ne woon Wally convoqué nañ ko cyber suba, dafa war a wuy ji, mu wuy ji, ñibbi wut, ñibbi wut, ñibbi wut, ñibbi wut ba guddi ñu ne day fanaan, kenn xat du damm, xat du damm.
Mais man daal lu ma jaaxal, maanaam affaire bi 2023, 2024 la woon. Maanaam bi ñu ko njëkkee convoqué mu dem, bi mu génnee leerul, deful vidéo, waxul dara, justifié wul, deful dara. Mais ba tey jii mu bàyyi ba tey jii mu génn démb def benn sortie, benn vidéo, benn 2 minutes sànni ko. Te boobu ba léegi nii waxul dara, ba tey muy soog a wax. Man dama jàpp ni mbir mi dafa gën a sérieux, parce que bu dee si ay blancheur d'argent la tudd, maanaam jaayam oto, gis ay mbir ñu topp ko ban gis la yow mi kat bokk na ci mbir mi. Est-ce que nekkul sac bi dafa am yeneen bagage yu ci bokk yu bokkutul yooyu? Parce que tamit du ma waxantee dëgg, paa moom génn na àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Foo bee ñu ko toppee, képp kuy nit te nekkewoon nit, xam nga ne Thione Seck du dem ba si fin carrière am daan ne moom dana def blancheur d'argent ba tëj ko ci. Nag waxante dëgg nag, am na loo xam xaj ci xel. Léegi peut-être nag def na ko pour protéger doomam. Est-ce que affaire yooyu nekkul yeneen mbir yoo xam ne dafa génnaat ci biir nekk ci loolu xaw ko tiital wala loolu xaw ko jàpp, moo tax mu suspendre ay activités pour xaar loolu? Est-ce que loolu tamit amul lu ci bokk?
Waaw, mais xam nga loolu moom buñ ko waxee boobaa dañuy bëgg a dugg ci ñaaw njort. Konte affaire bi mi ngi en cours te demaguñ ba justice ne ci biir nangam gis nañ ne Wally nangam ak nangam ak nangam. Yooyu buñ ci duggee rek dafay xaw a nuru ñaaw njort. Waaye daal wax gi moom man laa xamut luy ndeyam wala luy baayam. Kenn ku ne nag am nga droit poser wu ay question.
Loolu laa lay loolu indi lii ma la wax nag. Moo tax ma ne
Kenn ku ne am nga droit poser wu ay question, mais amuñu droit saxal ne nangam la wala nangam la wala nangam la. Waaye nag wax bu jubee kenn du ko lekk, dañ koy déglu. Waaw.
Mais vidéo bi ba léegi.
Olof Njaay daal nee na, Olof Njaay nee na lu taw a xam dafa yàggul.
Loolu tax man la vidéo bi mu def nii, lan moo ko wundu ak lan moo tax mu def ko? Benn question yi loolu tax nag ma posé wu question yi nii: est-ce que affaire bi amul leneen lu nekk ci ginnaaw lu gën a sérieux que lii nii? Ba tax vidéo bi.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu xam nga moo li ma la wax, am nga droit poser question boobu noonu, mais amuñu droit saxal ko, ndax bis bu ñu demee ba ci cëppaandaw ja, papa bul yàkkamti saaga, yàkkamti xeex la. Bis bu ñu demee ba ci cëppaandaw ja, loolu lépp ngay xalaat wala li ngay kii nangam nangam nangam, wallahi asim laa la wax, bis bu ci amee dina génn. Te bu boobaa dinañ ne ah waa mbaw, kon looy lii tax mu doon njëkk a yuuxu kay. Ki romb ay armeel di jooy moo xam kañ fa suul. Jarul yàkkamti, billaay jarul yàkkamti. Bu fekkee dafay jouer ci mentalu Sénégalais yi dina leer, bu fekkee ne day défendre boppam dina leer, bu fekkee dafay alerter dina leer, bu fekkee ne dafay anticiper benn affaire dina leer. Li ci am solo daal mooy justice mi ngi jël temps am di liggéey. Xanaa ñun Wally ñoo ko gën a sonn, ñun ñi nga xamante ni suñuy xarit, suñuy nit ñun daan àndal di dem ci front yi, ñu rey leen suñu kanam, ba léegi ñuy demander justice, mënuñu leen a wutal procès. Ñooñu dem barsàq, seeni waajur toog di xaar ñu atte leen. Mais moom mi nga xamante ni sëñ bi nangam ci problème bu ndaw bii lañ la tudd, nga bëgg a taxaw ne par la force daal yow dañuy lay lijjanti nga dem doxi say soxla. Justice kenn du ko jox temps, déedéet. Sonko ku gën a foor fuuf te fu mu toll mi ngi laaj nañ atte, nañ atte, nañ jàpp, nañ ñi may saaga nañ leen arrêté nangam nag, te justice faale wu ko. Yaa ngi dégg wax ci. Kon na Sonko amee ne rugg toog di xool, na ne rugg toog di xool. Bis buñ ni ko suba la mu xëy dem, buñ ni ko ngoon la mu gont dem. Bu dee yendu yendu, bu dee fanaan fanaan, bu dee ñibbisiwaat ñibbisiwaat këram. Waaye daal Olof Njaay nee na lu wax xam daa yàggul, te loola jaaxal yoon nil yàgg yàgg bawul dara. Bu njaab yàggee gawar dina feeñ. Bu dee moo def dinañ xam, bu dee moo defut dinañ xam, bu dee day dañ day tappale dinañ xam, bu dee day lay dinañ xam. Bu mu yàkkamti, bu mu yàkkamti de. Bu boobaa nag comme nee na am na ay argument, am na ay preuve am, ah mais amul problème. Ni mu génnaatee ci penc mii nii wax na génnaat ci penc mi teg ay preuve am, ñëpp gis ko. Ah pour man de, man loolu mooy dëgg. Waaye booyam yi daal bëgg ñoo fontoo yéen, bu coow li daaree du yéen ak policier, yéen ak patriote yi la. Réew moom nuñ xeex ba jot ci ngeen bëgg ñoo fontoo ba yàqu, dañ leen di duma.
Booy bi ñooy gën a yokk mbir bi de, surtout.
Te Sonko sax leen koy bàyyi nag, bu ci wax ji sàppee sax da ngeen di bàyyi Sonko wala noq leen.
Non, man kay liñ ciy wax yàq Sonko, man kay ñemewuma ko ci
Bu ci wax ji sàppee dañ leen di noq, ngeen bàyyi Sonko. Sonko
Benn panel laa dugg, mais kooku dafa jël lépp teg ci Ousmane Sonko, lu muy wax te dugal ci Sonko, wax yi li muy wax baaxul. Man ko saa nag yaa ngi ciy caaxaan.
Waa léegi Sonko ban rapport la am?
Monza moo nga Italie, Monza di def ay tournée, yëgul sax li xew ci réew mi fi mu toll nii.
Yéen ngeen taal seen panel bu kaa dugal ci mbir mi tamit nag loolu.
Waaw, damay bëgg a laaj Sonko ban rapport la am ak la am. Sonko du musicien, du fecckat, du tëggkatu batterie, du tëggkatu sabar, du tëggkatu guitare. Ban problème la war a am ak Wally mi? Sonko da nga mës a dégg mu wax làmmiñam ba tudd ci Wally? Amul moom benn problème. Wally mi ngi nii, am na luñ ko fi faloon te du xawma ambassadeur de xawma lan, ba patriote yu bari taxaw di ko naqarlu. Lan lañ ko fi faloon? Xaw ma ambassadeur lan, xaw ma RTS, xaw ma lan lañ ko fa dénkoon, lan ko fa faloon.
Ma ambassadeur de lan, fàtte naa ko de. De RTS lañ ko faloon sax, RTS.
Waaw. Kon bu ñu amoon ak moom problème, dinañ ko fal loolu. Waaye gars yi nañ xalaat tuuti, waaye seen bopp yi nañuy use seen bopp yi ñuy xalaat tuuti.
Ambassadeur de la jeunesse.
Voilà, man boo du sama jeunesse, man bokkuma ci moom. Man moom bokkuma ci moom, jeunesse boobu de bokkuma ci.
Bokkoo leen ci yoon bi ngeen jaar.
Xanaa ambassadeur de Bulowman. Kon gars yi nañ xalaat, nit ki am ak yow problème, dinañ la jox benn ndombal tànk nga koy exercer, ñu lay fay, ñu bàyyi la ci réew mi, ngay fu ne nga tëgg fa sa soirée, lu ne nga def ko. Cheikh Béthio doon Macky Sall dafa xëyoon xëy ne ko bul tàntati ci réew mi. Ci réew mi Cheikh Béthio toog na ay at cantu, ay at cantu, ñu interdit ko ba pare jàpp ko def ko ci kaso bi. Waaye mais xam nga affaire yoo xam am na loo xamante ni daal saa ay caaxaan la rek. Ay ku Wally ñu ko maqaam dong lañ jàpp ci réew mi.
Ah, en tout cas daal.
Buñ ko waree jàpp dana ko jàpp de. Man mii sax buñ ma waree jàpp, fii ma toog lañ may fekk jàpp.
Si de kenn moom ko justice.
Ñoom daal ñoo doon wax force reste à la loi, force reste à la loi nag ñu ngi doog a reste à la loi. Ku mën a def ci réew mi nan la woo. Sama baay sax bu defoon nan ko woo.
Loolu laa leen wax de, billaahi.
Waaw, sama papa sax bu defoon nan ko woo mu dem.
Mu leeral.
Waaw, mu leeral lan koy jiñ. Bu dee moom mu téye ko, buñ ko mënee baal baal ko, buñ ko munta baal mu toog mu toog. Lan ko jiñ bu dul bu dee du moom nu ba ko mu ñibbi këram. Lii moo fi ne réew mi amul nag benn pression bu fi nit mën a def. Ay dafay mi ngi dundal ay fameek, mi ngi nangam nangam.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, luy loolu.
Mu ngi def.
Léegi daal maanaam képp kuy dimbali ay nit, kuy def social, kuy jëndal nit ñi ay xaru tabaski, kuy dox fayal nit ñi ay ordonnance, kuy jëndal nit ñi ay oto, kuy may nit ñi ay kër, kooku daal kenn wuru laa laal. Ca loolu la ñuy sukkandiku ba lu intouchable ngay doon, kenn du la laal. Déedéet nag. Kon bu ko defee kum neex nga dem sàcc sa alal wala nga trafiquer say alal wala nga def lu la neex, ñëw ne da ngay dimbali nit ñi, kenn waruma laal. Waaye nañ bàyyi wax jooju, wax jooju tekkiwul dara, du waxi dara. En tout cas daal man yéene ma ko lu bon moom, te billahi waale bu ma ko yéenee lu bon, Yàlla ma ko Yàlla teg. Barke Seydina Muhammad, bu fekkee yéene naa ko ab safaan, Yàlla na ma Yàlla teg safaan boobu. Te biir na ma ne patriote yu bëri, wallahi asim, loolu lañ ko yéene. Bëri na ci patriote yoo xam ne sax ay fansam lañ, bu tëggee soirée dañuy jëm jënd seeni billet dem seetaan ko. Son ay soom dañ koy jël def ko seen téléphone di ko diglu. Donte man nag li ma waxoon sànq, du ma diglu musique, du ma dem soirée, lijjantiwu ma ko, toppatoo ma ko. Lim yàq ci jeunesse bi, golo golo yàq ko ci tool. Li muy liggéey baaxut, santut Yàlla, waaye nag taxut ma yéene ko lu bon moom, ndax yàqalu ma dara. Man bu ma yoroon jàmm di ko séddale de, bu ma ko fekkee fa mu toog, la may joxe moroomam dong laa ko jox, du ma ko xañ. Su ma yoroon liberté di ko séddale, bu ma ko fekkee mu toog ci moroomam, dama koy sédd. Am ma ak moom benn problème. Bu ma ko romboon fii, damay jàdd jox ko loxo, nuyu ko, jàll dem sama yoon. Am ak moom benn problème. Mu xaw ma amalu ma njariñ, ma xam ko amalu ko njariñ. Kon su ma ko yéenee lu bon ak junni patriote wala millions patriote yi nekk ci réew mi, suñ ko yéenee lu bon, dañoo ñàkk fayda dong, ndax yàqalu leen dara. Ba ñuy xeex sunu xeex fële la toog France di ñu menacé. Waaw, xam nga tamit dama la ko daal du ay wax ke billahi waat naa jëmmi Sëriñ Tuubaa, amul benn patriote, jàpp naa ko man sa njortu naa ko ne amul benn patriote bu yéene Wally ab safaan. Xëy na nag patriote yi dañoo àgg fenn ci réew, fenn fi ci réew mi, ba képp kuñ jàpp ne da ngaa amee lu réew mi bor, fàtte nañ loola, fàtte nañ sama waykat la. Xoolal Modou Lo bi mu fi demee ci Macky Sall, boo yu bëri dañ ko doon saaga naa ko xarañ sama mbër nga nag waaye nangam taan. Balla Gaye sama mbër nga nag waaye nangam taan. Man mi Balla li muy nekk nekk sama mbër, ba mu fi demee ci Amadou Ba, damaa taxaw fi wax ko lu ma neex. Kon ñun Sénégal ak Sonko fan soo wuñ ci, musicien wuñ ci, football wuñ ci, bëri wuñ ci.
Arrêté wuñ ci.
Loolu à part la. Bu la supporté la ci way jotee, ñu ñëw feesal la sa soirée. Bu làmb jotee, ñu ñëw feesal la sa tribune. Bu football jotee, ñu supporté la. Waaye war na Sëriñ Bamba, boo amee problème ak Sonko, Sonko la ñu faral. Te sax moom daa amul problème ak Sonko nag. Dëgg Yàlla.
La amul problème.
Tooñ réew mi bëgg koo jiñ Sonko. Nit ñi dañuy tooñ réew mi jiñ ko Sonko. Ah waaye yow sëñ bi nag, Sonko moom réew mi.
Sonko sonn rek.
Sonko daal mooy ñaaw yaay fange baay daal. Ku sa yaay am ay régal yu retard sax nga ne Sonko ko retardal. Ku sa jabar togg ceeb bi saf xorom nga ne Sonko fa jaar xorom ko. Ah, Sonko de ma ngay wasin fële dong ci la dégg. Sonko nga nee di wasin daal la Sonko dégg ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla nag, lii nag daa met nag.
Sonko sax nga Italie ndeysaan.
Man leer na man Sonko wëllee dina dee ay at, lu xew ci réew mi ñu ne Sonko. Surtout waa APR yi, waa APR yi moom yaakaar naa moom waa APR yi moom dinañ julli war a tari faatee di tari Sonko Sonko.
Ñoom gën a sonn ci àdduna.
Seen furu faragi la Sonko gone gii, seen furu faragi la ngëp rek dox ak moom. C'est que Sonko ni muy def ak waa APR yi woon yaa saa su leen neexee da leen di jàpp wëndeel leen, wëndeel leen, wëndeel ba nii miir mu tegaat leen. Doxi soxlaam moom nekk mu ñëw fabaat leen, wëndeel laat leen, wëndeel laat leen ba nii ñii noo ñàkk jom.
Ousseynou nee na waa APR dañuy liggéey liggéey ay at. Sonko nee na ñoom lan leen rek lan war a ñaan mooy Sonko moomu, ndax dañuy liggéey ay at, Sonko jël micro bi daal ni Allah Allah.
Déedéet, déedéet, daa juum de, daa juum de, daa juum de. Liggéey at neexut a yàq. Da nga naan waa APR dañuy tappale ay at, du liggéeyuñ de. Ku liggéey at ay wax mënu ko, dañuy tappale ay at, Sonko ñëw yàqu ci heure. Ay tappale la de. État su fan bu ko fa martu dëgg fekkee.
Nee na bu Sonko jëlee micro bu ne Allah Allah fuf, nee na affaire yëpp lépp ay yàqu.
Waaw, loolu waaye bu mu wax dañuy liggéey at de laa na wax ne waa APR dañuy tappale ay at.
Dañuy tappale.
Sonko ñëw yàqu ci ay heure. État suuf dëgg la, martu fen bu ko fekkee suuf la jëm.
Waaye wax nga dëgg.
Man bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut, caaxaan baaxut kat. Ah, leen Sonko waay.
Waaw.
Ba génn di wax.
Xam nga Macky Sall dafa am ay toobam ba léegi ci biir justice bi. Macky Sall dafa am ñoo xam ne ay tóob lañu, mi ngi leen am ci biir justice bi, jógeguñ ci ba léegi parce que système bi dégagé gul complètement. Ñooñu bu ñu informé Macky Sall, doomam dina ko yëg te dina ko wax Wally Seck. Wally Seck moo la gën a xam ne ñu ngi ci kawam, doful, dina jàpp ko. Bu génnee di wax, c'est parce que am na lu nar a xew. Bu génnee di wax naan dama suspendre samay activité musicale ba ci kanam, ça veut dire que dañ ko tere génn dëkk bi. Te notifié nañ ko ko. Wally Seck doful, day dox ci kaw sénégalais yi. Dañuy waaxu te mënuñoo waaxu. Mais posez-vous la question, Wally Seck lan moo tax mu war a politiser dossier bi?
Man loolu mooy sama problème. Ousmane Sonko mu ci dugal mel ni Ousmane Sonko moom.
Lan moo tax mu bëgg a politiser dossier bi? Yow, Cour des comptes moo la épinglé, te Cour des comptes bi la épinglé, yoonu gouvernement bi nekku ci. Parce que 2022, 2023 lañ la épinglé. Yow léegi lan moo ci yoonu nguur gi nga xam ne 2024 la fi toog? Wally Seck mi ngi woon Dubaï, mi ngi woon Dubaï, xaw ma ñibbisi na, xaw ma ñibbisiwul. Te def na tout pour rencontrer Ousmane Sonko, mais mënu ko rencontrer parce que ñun duñ ko rencontrer. Pour lan? Pour lan? Au nom de quoi? Mais Wally Seck, il pense qu'il est intouchable. Non, il n'est pas intouchable, il n'est pas intouchable. Wally Seck, il a toujours été, dafa nekk nit koo xam ne maanaam non seulement amul culture, mu way ci way la ko nit ñu toppee. Amul. Wally Seck, c'est un inculte, amul culture. Wally Seck xamul àdduna. Wally Seck dafa arrogant. Ki ko daan protéger, ki daan tax loolu yépp nëbbatu, mooy yaayam, te nekkatu fi. Yow, tu penses que Thione Seck dina dem ba à la fin de sa carrière dee dese ko, mu jël ñu koy tudd ci blanchissement d'argent, ñu koy tudd ci faux billet? Yow, est-ce que yow loolu yenu na maanaa ci sa bopp? Est-ce que loolu yenu na maanaa ci sa bopp? Xam nga Wally Seck, il pense que les gens sont dañ ko topp parce que xale yi ñoo ko topp, parce que dafay def musique comme Youssou Ndour bañ ko fi falee, mu bëgg sax ay laaf naan damay nekk candidat président, foog ne musique bi ko tax nit ñi topp ko, dañ koy topp sur le plan politique. Mais Wally Seck moo la gën a xam ne, mais Pape, bu ñu xoolee moom bi mu juddoog tey jii, bi mu commencé musique, même bu doon def daro, day def un concert par jour. Dama la wax un concert par jour. Concert li mu koy def mooy deux fois wala trois fois wala quatre fois maximum, lu mu bëri bëri 6 mois, six fois ci année bi. Bu doon chaque concert ñu fay ko 50 000 euros, 50 000 euros wala bañ dem ba 100 000 euros, nga génne ci sa déplacement ay musiciens, fay leen li nga leen di fay, yow doo dese 20 000 euros. Léegi dama bëgg nga wax ma 20 000 euros mu koy am, même bu dee chaque mois la, nga dajaleel ko ko pendant at yi mu juddoo ba ni mu toll nii, ndax mën na ci am 1 milliard? Mënu ko cee am, mënu ko cee am. Mais il faut que les gens réfléchissent. Nit ñi, il faut ñuy réfléchir. Wally Seck n'est pas un intouchable.
Wally Seck, xaalis bi mu yor di ko pasar pasaree, di jënd ay oto 100 millions, 200 millions, ce n'est pas de l'argent qu'il a travaillé. Liggéeyu ko. Bu doon am benn concert par jour, benn concert mënu cee am 100 000 euros. Mais arrêtez leen, la musique ne paye pas cette somme là. Ngeen bëgg a sonal nit ñi, tànqal nit ñi, naan waaw, Wally Seck li wax. Vous pouvez, da ngeen ko bëgg, bëgg leen ko, yéen a xam. Da ngeen koy topp, topp leen ko. Mais dañu ne parking oto bi mu am du xaalisu boppam. Bala maa dee muy jël la fibre sentimentale. Sama yaay dafa ma ne ñaata ci ñun ñoo fi ñàkk yaay, ñàkk fi papa? Mais foutez-nous la paix. Ñaata ci ñun ñoo fi yàq yaay, yàq fi papa? Ñaata ci ñun la seen ñun la ñu rey seen ay doom? Ba ñuy rey xale yi la dem taxaw Paris ba ndeyam ak baayam deewee, dafa tëgg, dafa delloo ay concert am. Ndeyam ak baayam ba ñu deewee, dafa dem delloo ay concert am. Bi xale yi di dee, ñu leen di wax, mu naan waa man bu ma ci duggee wax ji ndaat saay, bu ma ci duggee wax ji ndaat saay, parce que man xaw ma Sonko, xaw ma lan di jaay réew ak arrogance. Réew ak arrogance boobu moo ko fekk si tey lii. Man gis nga, dañu amul benn compassion ci moom, parce que fibre bi muy laal dafa laal Sénégalais yi ba pare. Fibre bi muy bëgg a laal dafa Sénégalais yi dañ koo dund ba pare, amuñu empathie ci moom. Mais nañu arrêté. Yéen nekk musicien wa war Wally Seck, ñi ko jiitu ci musique, ay xale yu ndaw nekk fi way def ay concert yu mu deful moom, dañoo am un milliard. Youssou Ndour, quand il fêtait son un milliard, nekkoon na, dem na ba dépassé 50 ans doo ko taxaw naan am naa un milliard. Quand Youssou Ndour fêtait son milliard, il avait plus de 50 ans. Mais foutez-nous la paix. Bala maa dee ngeen naan waaw, soxor rek, nangam rek na. Ma ne Wally Seck day blanchir xaalis. Bu ko CENTIF xamul woon du ko jàpp. Benn chèque taxul ñu jàpp Wally Seck. Mu ñëw nag di dox ci xelu nit ñi naan waaw, daf maa dama ko jaay oto, mu fayee ma ko benn chèque, chèque boobu mu ma ko fayee nangam nangam, loolu man maa ko def ni. Mais arrêté leen, arrêté leen. Wally Seck munu fee tëgg benn concert par jour sax, dajale ko ba am fi un milliard ci ni mu toll ni à son âge ak ba mu commencé musique ak léegi. Wally Seck, il a toujours été louche et protégé par sa mère mi nga xam ne moo ko doon sàng sutura, di ko di calmer ses ardeurs. Papam du dem ba fin de carrière am muy yàq fin de carrière am ak coon. Ñi ko xam ci yiw, bëgg Yàlla, bëgg diine, nekk nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am kersa. Papam dem ba fin de carrière am ñu koy jàpp ci dafa doon yor ay faux billets. Mais yéen, vous ne vous posez pas la question faux billets yooyu fu mu jógee? Il protégeait son fils parce que carrière am la doon bañ mu yàqu. Mais xam ngeen lan la? May leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Moom moo génn wax. Lan moo tax ba ñu njëkkee génne convocation bi di ko woone, bu ñëwee dañ koy téye? Lan moo tax réagir lu woon? Lan moo tax boobu ñu koy wër naan dañ ko def mandat d'arrêt ak yooyu, réagir lu woon? Léegi mu bàyyi ba tey mu ñëw bëgg a réagir. Mais kii, il se fout des gens, il se fout des gens. Ma ne gis nga, wax bu dofee nopp ya koy dégg na wér. Fii personne n'est intouchable, personne, je dis bien personne n'est intouchable. Muy Wally Seck ak muy keneen ak keneen ñoo ci yem. Rapport bi ko épinglé, yoonu Pastef nekku ci, yoonu gouvernement Diomaye nekku ci, rapport CENTIF la. Macky Sall ay rapport am la. Ok, leer na, na leer ci seen bopp. Ay rapportu Macky Sall ñoo épinglé Wally Seck, suñu yoon nekku ci. Bu sàccee na dem fay, bu luubalee na dem fay. Amuñu benn sentiment ci moom parce que chanteur la. Amuñu benn sentiment. Arrogance am dafa commencé génn depuis que ay parents bi ñu génnee àdduna, nit ñi commencé xam Wally Seck lan mooy son vrai visage, parce que ki ko doon canaliser, di calmer ses ardeurs, mooy yaayam. Moo ko doon wax defal nii, doxee nii, nit du waxee nii. Kooku nekkatu fi, mu wone arrogance am totalement. Ci affaire Pawlish Mbaye bi rek la gën a wone reewandem ak arrogance am. Ci affaire Pawlish Mbaye bi ci la gën a wone reewandem ak arrogance am. Wally Seck moo fi taxaw sol t-shirt góor jigéen, moo fi taxaw sol dàllu góor jigéen, moo fi taxaw sol loo xam ne ay lobby la. Date bi heure bu jotee, datu lobby yi heure bu jotee, nga gis ko mu génne loo xam ne ci ñoom la bokk, sol ko. Na doon montre wala mu doon casquette wala mu doon t-shirt wala mu doon dàll, mais dina ci sol benn parce que dafay leen di defal promotion. Il est payé pour ça. Su ko deful day delloo xaalis bi. Mais vous pensez que les gens ne réfléchissent pas? Les gens ne réfléchissent pas. Mais may leen nit ñi jàmm. Wally Seck n'est pas un intouchable. Bu ngeen ko bëggee nag, bëgg leen ko, mais ngeen wax ko dëgg. Bëgg nit lu tax nga bëgg ne waaw, dañoo politiser dossier bi, dañ maa woo, man heure bu ma neex laay wuy ñaa, dama bëgg ñu woo ma parce que buñ ma woowee ma wuy ji, man je ne suis pas n'importe qui, nangam nangam. Kee dafa réew. Tu n'es pas n'importe qui. Ñu la gën a doon quelqu'un ñoo fi nekk, dañaa tëj nañ seen ndey ci kaso bi.
Ñu la gën a doon quelqu'un ñoo fi nekk te ña nga ca kaso ba toog. Yow da nga réew, tu es imbu de ta personne, tu es arrogant. Loolu ngay wone nii actuellement. Mais gis nga yow de, yow yaa doon wax naan wax ji day ndax saay buñ boo ci duggee. Non, boo ci dugalee Sonko nag ci lay ndax saay. Gis nga ku sell ki, boo ko ci dugalee ci la wax ji di feewee, parce que yoonam nekku ci. Bañ lay noq rapportu CENTIF fekkewu ko. Bala CENTIF di topp rapportu Macky Sall la, ci nguuru Macky Sall la. Leeral la loolu askan bi, bul tax nga ñuy waaxu. Ñun mënoo ñoo waaxu ba dugg ci suñu xel yi wala suñu maayin yi, wala nga wax ñu loo xam ne danga koy wax ñun ñu gëm ko. Mais arrêté leen, foutez-nous la paix. Bàyyi leen ku sell ki ngeen may ko jàmm, bàyyi leen gouvernement bi ngeen may ko jàmm. Yow bañ lay jàpp, waa CENTIF la, Macky Sall la ak doomam ja nga amaloon affaire. Parc automobile bi nga am, ay oto yu ñu sàcc sax ma nga woon ca biir. Yow rapport bi la épinglé du lii rek de.
Est-ce que nekkul ni ñoom loolu lan fàtte ni affaire bi nekkul ci nguuru Diomaye ak Sonko, parce que ñu ngi
Mais du ci nguuru Diomaye ak Sonko. Ba pare.
2 ans avant la.
Ba pare papa, rapport bi du question benn oto bu mu jaay ak yooyu de. Moom rapport bi moo la gën a xam ne liñ ko épinglé du loolu kese. Ay transaction yu mu def, ay oto yu ñu sàcc, ñu topp ko ba fekk ko ci garage am. Moom na dem wax wax ji moo gën muy tappale di wax waxu sénégalais naan waaw lii lañ ma def laa. Fen lay def. Li mu wax ni ay fen la, ay nar la, ay kàcc la.
Xam nga, gis nga papa, Sénégal di nuyu baax Bamba moom mu wàcc léegi, macha Allah, kàddu mi am na solo trop. Gis naa fa phénomène boo xamante ne bii li gën a yàq réew mi léegi ca la Bamba brosu na ko léegi. Ñii amoon nañ ay métier, ñii ay tailleur lan woon, ñii ay maçon lan woon, ñii ay ouvrier lan woon, ñii ay lii lan woon, ñii ay lii lan woon. Nee nañ ko fa nu ñukk ni yëkk bu forox. Lan jotoon na am, bu dee tailleur la, jaay na machine ya, jënd ko iPhone.
Wallaahi.
Bu dee ouvrier la woon, doon defari lal ak i armoire, wanteer na matériel ya, fexe ba wut ca téléphone di wër nit ñi di wax. Léegi nag moom wax daal lan bëgg a jël daa seenu làmmiñ bëgg koo def métier. Réew ma fa mu jëm baaxul de.
Déedéet.
Gis naa fa ñoo xamante ne bii wallaahi ñaw rek lañ doon def, waaye léegi ne leen ko fa ne ñukk ni yëpp bu forox. Ay téléphone la ñuy yore, xew wu am ñu ne fa ngal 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 ngal, te lu jokki nag mu dem. Ay sàcc lañu.
Wallaahi billaahi.
Ay sàcc lañu, luñ jëkku mu dem. Loolu nag moo topp lii ngóor si. D'abord di ko ñaanal jàmm, ndaxte fii kenn amu fi lum fi lum ko fi bañe, ndax it bu dee dara tamit doomu sénégalais la comme ñun ñëpp, di nit koo xamante ne bii ca la mu féete ma nga cay bay waaram, di ca def lu rafet nag, def lu nice. Ñun ay melomaan la ñu, yaa ngi dégg. Waaye nag coow lii man gis naa ci koo xamante ne bii day su ma doon Wally Ballago Seck danaa ko fexe ba jot ko ne ko yow moom samay mbir génn ci bu ma waxal.
Ah am.
Ndax ma ngay wax loo xamante ni bii kat, attention, Ousmane Sonko kii boo ko laalee dana nangantaan sa ndey, kii moom ci kii ngay teerale mooy waajooju nu am na benn su gis naa ko Barthélémy Dias ña nga doon waxtaan bay reetaan bay xàkkataay, te moo yoroon kaasub sàngara ba, xaw ma kaasub sàngara la, xaw ma sii la, waaye lu mu ci mën di doon ma nga doon wax ak moom bay reetaan di wax ca Europe. Waa ji xaw ma Italie la ne, xaw ma France la ne. Lee muy wax ne day gën a aggraver mbiri Wally Ballago Seck. Mbir yi yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Sonko nag daa weex dung. Da ngay gis golo gu nu jàpp sax takk ak geenam, mu ne li tax mënatumaa naaw, li tax mënatumaa tëb, Sonko la. Wallaahi da ngay gis ak picc munu suqi ay dunkam sax, mu ne li tax naawatuma, Sonko la. Mais papa moyoon na ko ñax mu wow day lakkaale bu tooy. Dafa xamul ne dafa am régime bi passé. Papa, gis nga li ma lay wax, déglu ma nag bu baax. Régime passé, ñi fi nekkoon dan leen a xam ci njuuj njaaj ak sàcc alali réew mi, di def di n'importe quoi, di tibba gauche, di tibba droite, di lekk ndejoor, di lekk càmmoñ, di caxat caxatee alalu réew mi. Ba nguur ga daanoo, seen lépp feeñ, ñu gis ne ñii kat nekkate alalu réew mi kat, ñii moom liggéey réew mi taxu leen woon a jóg, dañ doon profité ci réew mi.
Xaalis nag nekk loo xamante ni bii maanaam li gën a neex a topp ab tànk moom xaalis a ci gën a xaalis a ci mooy première.
Moo ci gën a gaaw.
Nit sax mën nga koy wër tafa papa di ko localiser, doo ko gis. Ab oto mën nañ koo sàcc ba yëf ya naax saay, doo ko gis. Waaye gis nga xaalis mooy loo xamante ni bii moom pour nga topp ab tànk ba nu ko nuus dafa yomb, ndax bu jógee fii ci compte lay jaar, compte Ousseynou ma jox papa, papa jox maam Cheikh, kee jox kee, kee jox, maanaam day am traçabilité. Léegi nag ab xaalis la ñu topp, di toppi tànk, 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 gis na Amadou Sall mii kat liñ koy jiñ ci alalu réew mi ne kat da ko cee def. Dañuy topp tànk yi ba gis tànk boo xamante ni bi daa dugg kër Wally Ballago Seck. Ñu ne ah, bi tànk tànkub ku mu ñun gone yi jamono bi ñuy doon gone daa nañ ko doon fawe bi tànk tànkub ku mu nga ne fayee ni fayee ni fayee ni bi tànk tànkub kur nga ne ngomee ni ngomee ni ngomee ni daa nañ ko doon fawe. Léegi nag tànk boobu la ñu topp Wally Ballago Seck nekkutul cible bi, ab rapport mooy topp ab xaalis ba fekk ca tànk Wally Ballago Seck, mu ne ah, attention, kii day ngóor sii di doomu Macky Sall jii day lim gis ci li mu luubal ci ab xaalis dafa bari. Li nu gis tamit maanaam ci xaalis boo xamante ni bii rawale na ko da ko bari. Mbaa ñun lii ñu gis nii kii nekkutoon koo xamante ni bii dafa nekkoon buntu boo xamante fi la doon jaarale yëf yi. Ñu noté ne Wally Ballago Seck. Lii mooy wax ji, point, amut leneen. Ku la wax ne leneen lu du dëgg. Lii mooy problème bi. Ñu ne nag waaw, comme que tudd nañ ko ci ab turam, yaa xayti, amul problème, rapport la. Yoon kat nee na dana la woo pour ñëw déglu la ci loolu. Lu ci jar wax?
Ah, jarul xuloo de moom, wax dëgg Yàlla.
Lan mooy problème bi? Yow bu fekkoon ne sax ci nguuru jomaay ji la jomaay jekkee jekk wala sa tërësi bii leen jekkee jekki sax jàppale ci benn affaire sax nga mën a, waaye yow lii yow cët ñee la, ñee la, ñee la ñuy wër, ñee la ñuy wër. Farba Ngom jàpp ñu ko fi ba jàppaale ay rakam.
Waaw.
Biñ ko jàppee gis na kat créé nañ société yoo xamante ni bi adresse yan ca def yépp, boo doxee ba ne adresse ba laay seet, da ngay jekkee jekkee jekki ba ne xuñe ca kër fekk ca sàkket yaag cin ya ne waaw déet, société bii moom ana société bi créé société yoo xamante ni bi nee nga ay société nangam la, ñi ngi créé chiffre d'affaires, joxe adresse, adresse boobu ñuy dema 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 dem ba dema dem adresse sangam du yot ba dugg ci kër fekk fay sàkkete ki ci na kit maire yu dëbbi nokkos. Lii ab société la, xam nga lii ay tappale weesuwut lii. Ñu ne ko ko moom, ñu ne rakk jee ko moom, ñu ne yéen déet kaay leen ñëw leen. Lii mooy problème bi ñun ci jàpp ñëpp ci coowal xaalis bi. Lii mooy problème bi. Xaalis li muy wër yu nu luubal ci réew mi ay milliards yi milliards yi milliards yu dul jeex. Képp ku ci laale nag danoo ne papa, loo bëggul aywa na nga daw jàmm ja.
Nga daw jàmm ja, wallaahi.
Loo bëggul aywa na nga daw jàmm ja. Ñii dañ fee nekkoon di noos di gundaa naat, képp koo xamante ni bi nag seen noos googa bokkoon nga ci ñuus yi dee ko préparé. Noos goo gis te jotut te na ngay noose du noonu, ay ñuus a ciy topp.
Nga ciy topp de, wallaahi.
Kenn yéenewu ko lu bon. Wallaahi man Wally Ballago Seck daf maa neex. Aw maak moom benn problème, damay déglu ay misigam. Waaye nag lii yoonu kenn nekku ci. Bum ci takkal ma Samba, bum ci takkal ma Demba, woo nañ ko di dem wuyu ji te toog di déglu. Waaye bu bés bëggee bés bu ba ñoom bés buñ bëggee jël yëf yi tourné ko yëf yi bëgg koo politiser bëgg cee takkal Ousmane Sonko, wallaahi lu wow koŋ leen fii fekk ñoo leen gën a bari 100 000 yoon. Damay bañ li daloon Youssou Ndour dal ko. Ba muy defi concert ñu du ko jëy naan ko nangam yuusu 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 yoo mu ne fekkee ma ci boole ne daa ko def parti politique. Ab élection sax mënu koo dem comme àndal ñu duma ko. Damay bañ loolu dal ko seen yuuxu yii ñu di leen tàccu nii ngay defi concert nga jàpp ne mbooloo mi sa mbooloo la te mbooloo mi du sa mbooloo. Bés boo ko bëggee politiser da ngay xamante ni bii kenn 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 li ngay defa neex ak lëmbalu banda yaa jaag njàpp sooga ak bagage ya nit ñi ñëw di seetaan si. Waaye loolu ak lëmbal ga dong nga leen fay andi. Bu banda yaa ba woon da nga woote kenn du ñëw. Ñi ci bari di ko seetaan ñi tëñëx tëñëx ak banda yaa jeeg feram yooyu leen di yóbbu waaye du ay woy du leen.
Lu leer a leer a leer a leer a leer. Mbooloo moomu nag, bés boo jàppee ne bés bu ne nee kirtin danañ génn taali pono yëngal, nax nga sa bopp. Lii daa war a leer de.
Ah, dina leer, dina leer nañu.
Daa war a leer. Xaalis la ñuy topp ba gis ab tànk boo xamante ni bii ab loxoom da caa nekk. Ñu nag léegi sa loxo bii ci xaalis bii mii nu mu demee? Kaay leeral.
Pourtant lii rek mooy problème bi de, lii kese la nag, lii la.
Lii dong la di.
Nan la demee si say loxo?
Problème bi c'est lii dong la di. Papa, tey jii bu sab iPhone réeroon, ngay wër sab iPhone ba gis iPhone bi ci sam loxo, doone Ousseynou, iPhone bi foo ko jëlee?
Boo ko jëlee, jeex na tàkk.
Lii mooy problème bi, lii dong la di. Amul explication yu gudd. Ku la koy bëgg a expliquer neneen, daf la bëgg a compliquer yëf yi, bëgg a yàq yëf yi.
Léegi yow nga jàpp ni moom, maanaam li Olof Njaay naan ku moom xar bi rek nga bàyyi guum gi, mu génn di teel di teel di def ay vidéo, di ci fixé mesure, di ci wax, nga jàpp ni ya amul dara lu ci am tamit ba tax moom mu génn di wax?
Ah déet nag, ku njëluy jooy moo xam la muy jooy, papa. Ku njëluy jooy moo xam la muy jooy la kenn la amoyoon. Am na ci loo xamante ni bii yow del seen nii la ca kaw nii rek, mais gis nga gars yi, xam nga, gis nga papa, waxi justice ak yooyu, yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Gis nga boo nee nuus ci seeni loxo, bu nee jëx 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 saaku bi ba na yuleet, da ngay gis mbabal yaag, caleçon yu xotte ko yaag, chemise yaag, kab yaag ya nga doon nëb bañ du feeñ ak bés bu ñu yëlëbee saaku bi ba yëlëb, mbóot yi naaw di génn. Da nga ne eh, lii da bokk ci moom. Ñu ne ah, bii rek de moom ay déet, nga ne déet, bii moom tegal lee, bii moom dimbali leen ma rek, bii bokk. Ñu ne la waa yow it, yow sax it nag it lii nii, lii nii ngay miim ak wax it. Te nag attention yi tamit, ñun gis nañ fi woy, gis nañ fi maye na fi lu ne, waaye tamit moom mii alalam ju macha Allah bari na lool, ak oto yeeg kër yeeg lu ne. Te papa, ñun ñëpp ci dëkk bi la ñu bëgg dëkk, duñ ay seer, duñ ay ngaaka. Fii artiste yàgg na fee def di percer, di yëngal, di def ay tournée fu ne, fu ne mu di ko wër ci àdduna, mun a woy lool te ay mbiram demewut noonu. Youssou Ndour lii mu am laataa mu koy am lu ne daj na ko ci kaw suuf, waaye yow fettagoo ci nen ñaari album nga génne, ba ngay génn di dafa ko leel di woy, ndaw sa toog ci suuf, nga nekk ca kaw balcon ba naan maa sant Yàlla. Ak léegi lii jékkee-jékki bëgg fee nekk jépp alal ju bari. Ah, xaw ma, xaw ma, waaye daal yal na ko Yàlla saam borom dolli jàmm rek, yal na ko Yàlla saam borom dolli jàmm te suturaal ko. Moo tax gis nga papa, nanu dellu nekk ci ak njub, nanuy dellu di nekk ci ak leer lu leer, nanuy dellu di nekk ci ak njub, di dellu di nekk ci ak lu leer. Te lu la raw ca bopp ba nag, booy boo xaar ko ca geen ga.
Loolu olof de, loolu olof di wax.
Lu la raw ca bopp ba tapa tafa, barki Sëriñ Bamba, lu la raw ca bopp ba booy boo xaar ko ca geen ga. Am na loo xamante ne bii mën nga cee nekk tey jàpp ne lii nii moom fii la, maanaam yëf yi moom fii moom fii nga toj, mi ngi neex, muy neex ba dee la mu xoon ca woy wax. Waaye ah, bés ngi ñëw day tournal benn tournal képp am nga ne këlëb ci suuf. C'est ça la vérité. Lii mooy dëgg la yuusooyee nag rek. Li ci fitna kenn tegulu ko kuddul sa bopp. Ñoo àndoon nekk seeni groupe bopp, di lekk seeni faari xar, di tasa ci seeni oto, di buloow lu ne nu ci dugg. Mbir mi nag ngi nii, buñ ci takkal ma Samba, buñ ci takkal ma Demba, ngoyoo ngoy booti doomam. Lii du problème mu Jomaay, du problème mu Ousmane Sonko. Ñi ciy wax ñépp nag dañoo jàpp ni Waly bu demee ca kasa wala buñ ko téyee dootuñu lekk ab dépense wala dootuñu am ñaari dërëm.
Waaw, est-ce que loolu taxul?
Bari na ci ñoo xamante ni.
Est-ce que loolu taxul?
Mais papa, loolu ampleur yëf yi di coow li ngay dégg, loolu la dong la di.
Xanaa est-ce que loolu taxul yenn góor ñi di ko défendre? Parce que da ngay dégg ñoo xam ne dañuy wax wax joo xam ne ñoom Sénégal moom waxuñu ko.
Mais papa, xam nga ne tey jii ñi nga ci seen ñuy wax ñëpp ñan la? Man de Yàlla xam na ne ñi ma ci seen ñuy wax ñépp, Ñu ci baree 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 bari, booy bi da leen di mosal. Da leen di mosal, ñenn ñi moo yore seeni kër, yore seeni dépense. Te nag leer na leen ne yëf yii donkaasi gii ñu nekk, bés bu sàgganut la bappaa mooyoon xalam demoon na bay neex bu mu ko dog laay bañ mu am. Ñoom nag seeni intérêt moo menacé wu. Xam nan ne yëf yi bu fekkee ne yëlbët nañ yëf yi yëpp ba jeex ba lëñ bët, te xam nga li tax mbirum kaso garaaw. Mën nañ laa woo ci benn mbir nii te fekk yow am na yeneen yoo xamante ni bii ñoom dañ koo xam, ñëw rek cuxuñ la benn affaire, nga jàpp ni ci lii la ñu yem, ñu jekkee jekki na waat rocher taw këyit tegal la ko ci taabal ji. Attention de, boo gisee mu génn ak fajar gii nii, fajar gii mu génn, man damaa yeewu sa sël mooguma bi ma duggee ci yëf yi gis ko mu muy xapp-xappali bët laa na déet, lan moo xewati ca réew ma? Li tax gaa yi mu bëgg a dem fereb, ñu ne ko yow bul génn gum, toogal xaar, yaa quelque chose. Léegi nag moom na dem leeral ci jàmm ak salaam. Ñun fii kenn defu ko fi dara, kenn bañu ko. Wallaahi Wally Ballago Seck ay soppe dong la am ci réew mi, ay soppe dong la am ci réew mi, ndax sénégalais moom loo ci mën di dégg tamit soxorum genn soxor gi nag, ay soppe dong la am ci réew mi. Waaye nag yaa bokkoon ba muy neex safkaani.
Assumé.
Ah oui, yaa bokkoon nag ba muy neex safkaani, papa, ba ngay nekk ci yëf yi ngeen di ànd di reeri ci dibiteeri ya, di lakk seeni jën, di dawal seeni oto, di jël seeni million di ko séddoo, mu fay dugg ko génn, xaalis di jaar gauche di jaar droite, kenn fekkewut. Mais buñ demee ba problème am ca, wax dëgg fa Yàlla nag, lijjanti leen ko, lijjanti leen ko, lijjanti leen. Te fi may daaneel nag, papa, xam naa dina xaw a laal tuuti politique, waaye damay ñaanal opposition bi, ndax tey damaa gis ne Sonko ma nga woon Milan.
Mu ngi ca
Opposition bi nag, lii dama leen di laaye biir. Ñi ngi ñaan Sonko ak Jomaay tàggali ko saa buñ jullee, loolu la ñuy ñaan. Waaye papa, nañ ci boole geneenum ñaan.
Muy ban?
Yàlla na Sonko muuma.
Boobu moo leen di të.
Bés bu Sonko muumawul, ñii am problème, ndax Sonko benn sorte mu ne àllaa ne fuuf fuuf dong ci rajo bi day mabal lu nu liggéey 6 mois ci yàq. Waxuma mu wax dara de.
C'est
Fuuf fuuf.
Li ngay wax nii sànq laa ko wax sama xarit, man leen ñii leen dong leen mën a def.
Dama la ne.
Man fexe mu muuma rek ba dootul wax. Far nga wax.
Na muuma, bu ñuy ñaan na ñuy ñaan Sonko muuma.
Kese non bolo ñaa moom.
Ndax Sonko waxuma mu wax de, waaye mu jël micro bi képp na fuuf fuuf na tëpp na Allah Allah.
Maanaam mairie.
At mun diabolisé da ko yàq.
Mairie Mairie municipal bu Bologna bi, xam nga Bologna la koy defee. Ka fa nekk monsieur le maire bi nee na musul gis homme politique bu ñëw ci dëkk boobu noonu Bologna mel noonu, maanaam foo xool nit ngay gis.
Barki Serigne Bamba, papa, maa ngi wax ay ñoom ay sa ñaam yi di ree rek, gaay yi di ree di, waaye wallaahi fuuf fuuf Sonko dong na dëpp tëpp micro bi ne Allah Allah, atum diabolisation da koy màbbal. Am at la ñuy diabolisé ba diabolisé ba jàpp ne fi mu toll nii yor taxaw nañ ci lu dëgër, mu génn fuuf ne Allah Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah rek, yëf ya màbb. Waxuma la nag mu développé. Barki Serigne Bamba laa léegi génn Sonko mi tànk mi ngi wax, macha Allah. Maanaam kàddoom day fekk maanaam patriote lu nu mer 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 ak état bu mu mën di toll, discours képp ab phrase bu ko defee, wallaahi keroog la gaa yi di gën a dëgër, la ñuy gën a taxaw. Maanaam daal yal na ko Yàlla sa borom may jàmm. Sonko ku bon dong koy bañ. Barki Serigne Bamba laa léegi nga ne nit ku yées dong koy bañ.
Man daal xaw ma.
Defu fi waxu fi lu ñaaw.
Man xaw ma Xaw ma daf ñëw liggéey, xaw ma lan la, man xaw ma ko, man xaw ma.
As gor la, ab jullit la. Ab gor la, as gor la, as jullit la, am na fit, gëm na Yàlla te bëgg na lu baax. Te yéene na réew mi jàmm. Sonko xam ngeen ne tappale yii nii nekk ci réew mi, bu fekkoon ne ma nga ci woon démb ak barki dem, kon ba nii gaa yi màbbal nañ ko bu yàgg. Yàlla bu la naree dimbale aw askan nag, saa bu leen Yàlla naree dimbale, dana seet ku jub ku baax mu teg ko ci seen kanam. Ñoom nag ñoo coy choisir, ñooy xam ndax dañuy lekkam duñu lekk.
Kii nan ko téye mu dëgër. Bu kenn yàq suñuy xel ak lu mën di xew, ndax ñii fi nekk mos nañ leen 60 ba léegi, mos nañ leen, ku ci nekk xam nañ li nga saf. Nguur jaar na ci say loxo yaag say gàngoor, gis nañ nan mo ne lekk alalu réew mi, sàcc ko, tëdd jigéen ñi, yóbbu leen Dubaay ba nga man sax voyage xel yu jigéen ñi léegi sax damaa gis daa wàññiku léegi.
Amatul.
Xam naa ne daal.
Barki borom Nu mu doon doxee ci réew mi doxatu ko.
Xam naa ne daal.
Barki borom Dama
Non, doxatut. Doxatut. Gars yi dematuñ Dubaay ak ay siin ak yii nii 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 ay ma kii nii de.
Par benn benn nga ci gis te ñooñu ci lu légal la nekk. Mais nam daan amee amatul.
Ci nam daan amee, gars yi di ko lekke nu ne, di noos guddeeg bëccëg, di dem di photo woo ko def affaire kii te mu leer na ni ñuy goruñu, yettuñu, amuñu magasin, amuñu usine, mënoon ni bitig bii ñii ñoo ko moom, ba noppi bëgg a yore alal ju toll nii ci réew mi, ba yëf ya màbbee da leen a mabbaale. Kii nañ leen ko téye mu dëgër. Lu coow li mën a bari bari, buñ fekk koo xamante ni bii sa waay, ñenn ñi ay sàcc lañu, ñenn ñi mere leen jàpp bëgg a yottu ci yëf yi mënuñu cee jot, ñu bëgg a xejamal, ñenn ñi lan nekkoon dafa daanu, ñu bëgg caa jotaat te xam na nanu mel. Kii fi nekk nag dëgg la andi akuk njub, mi ngi ñuy wommat bëgg ñoo jëme ci ñu moom suñu bopp ci koppar ak lépp, ñu nekk ci donkaasi gi ne ci jàmm ci ñi ñëpp. Buñ amut lu ne gaañi tamit dana mën a demal suñu bopp. Ku ñuy wommat nag jëmaluñu foofu, nañ leen ko ne nëkk bu dëgër, bañ a déglu saay-saay boo xamante ne bii boppam doo nga ko ñor, duñ koy jox muy sàkkami ak di ko pele pele mekk tasaare xaalis bi ak kii bi. Nañ leen ko téye mu dëgër. Waaw, te ngóor si téye bopp bi nii mu dem wuyu ji bu ñu fàtt. Jërëjëf.
Mosoo wax de, mais bu dee moom da see dugal ku tedd ki.
Non.
Bu dee da see
Non, moom dugal si ku tedd si, waaye ñu koy défendre ñoo ko ci dugal. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci panel yi di ci wax naan di ci dugal Ousmane Sonko. Man leen lii avant coow avant dañ ko ci génne quoi, moom problème.
Dama yaakaar ne dama Yaakaar ne moom la. Gis naa vidéo bi yoro dugal ko quoi, mais damaa focus.
Voilà.
Dama nekkoon ci
Man leen dana def la part des choses. Ousmane Sonko fekkewul mbir mii boobu, nekkagul ci état bi. Boo leen ko ci dugalee da ngeen koy tooñ. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi koy tooñ. Moom dañ ko épinglé woon, def na 2 ans. Épingle bi nag xaw na yëngu. Moom taxaw na bëgg ni moom dañ ko war a atte, war dañ ko war a def nangam. Justice nag du yow yaa koy manipuler, moom mooy xool heure bu la soxlaa ni la ñëwal nga leeral mbir mi. Kenn wax la dañ lay jàpp, kenn wax la dañ lay tëj, ñëwal nga leeral lan la wax. Léegi nag bu fekkee épingle bi nag gars yi ñu ngi lay épinglé ba tey nag, bu ci dugal nguur gi ci ne, mais dafa am ñuy toog ci panel yi bëgg a jaxase xelu Sénégal yi, bëgg a jël affaire bi bëgg ko politiser, dugal ci Pastef, te Pastef yoonu nekk ci moom. Looloo tax sax ma wax ci.
Papa, kon maa ngi soog a comprendre tey ku tedd ki lan moo tax mu ni dama jël samay responsabilité, président Diomaye jox ma ko ni ma jël ko, ma jël ko, ma téye ko. Maa ngi soog a comprendre lan moo tax mu ni dinañ bàyyi justice, mais bu ñu ko gisee mu nar a salfaañe justice, ñu teg si loxo. Maa ngi soog a comprendre. Te ñoom lu tax, papa, ñu jël am ñu jël ay dossier téye woon ko teg si seen loxo, ndax xam na ni dossier yooyu bu demee du fa def dara. Papa, gis nga Wally, papa, ñoom ñii di ko topp ñoo la gën a xam fopp li muy joxe liggéeyu ko, papa. Papa, Wally jamonoy Macky Sall, xool leen télé yi leen fi nekk woon ak jaaba giri ji, Ouzin, ah, Pawlish, RT banaa fële de nu mu tudd, TFM ak 2S, Bijou Ndiaye, mel ni ñoom ñoo moom réew mi. Xool leen nin fi ñu bëggoon a yóbbu débat bi ak nin bëggoon a yàqee jeunesse bi. Xool leen nin doon def nit ñi ñaa saa bu xëyee di jël xaalis di ko pasar pasare. Mais ñoom ñoo la gën a xam, ñoo gën a xam. Mais Sénégal muy bëgg ko koy dimbali. Te li maire bi wax sànq, yow papa ak papa père Thione, li mu am si expérience, xalaat nga nit dina ñëw di ko naxee faux billet? Waaye loolu mënta nekk, waaye man mënta nekk. Père Thione li mu bëggoon mooy daa nekk baay boo xam ni bëgg na protéger doomam, bëgg na doomam te bañ na la ko metti. Te amaana sax loolu bokk na si la ko jàpp moom feebar Père Thione, loolu bokk na si lu ko yóbbu, ndax daa dem ba sonn, stress boobu jàpp ko, ndax foogewu ko woon. Te Wally du benn tuuxa dund bi ñaata yoon la. Te xoolal, du Wally kese de. Gis nga seen clan boobu, Wally, Aziz Ndiaye, clan boobu yëpp maa la wax, papa, toogal xaar ñu ngi ñëw. Même clan la, ndax dañoo xëy rek ñu bokkate xaalis, xamoo leen fu ñu ko jëlee, du liggéey du dara, xëy rek yole milliard la. Te milliards yooyu si jamonoy Macky Sall képp nga gis ñu am ko. Wally liggéeyu fi loo xam ne musique ab Sénégal mayu ko loo xam ne moom mën na faa tabax gratte-ciel boobu mu tabax, mënta nekk. Liggéeyu ko, papa. Te moom mii moo la gën a xam ne ndax def na ay débat débat pour raconter fait Sonko, mais Sonko xam na photo bi mu bëggoon la ko bañ a may, looloo tax mu génn.
Ndax daa xam ni kat gaa yi si ay tànkam, mu ne xaaral ma génn.
Nag la bëggoon pour am fibre patriote yi, photo boobu la bëggoon rencontré ko pour am photo boobu. Waaye nag dafa am protocole boo xam ne dafa am ay xale comme moom ci biir.
Xam comprendre.
Gaa yi du ay ngaaka nag, gaa yi du nelaw nag. Gaa yi du ay ngaaka.
Non, gaa yi nelawul. Léegi photo boobu bu ko amoon tey, moom daa yore influence boppam, ñu mën a liggéey. Léegi ñooñu dañ koy commencé tas. Léegi après ëllëg lu mën a génn, yor na ay ñoo xam ne ñu ngi si télé bi, te moom instant bi gars yi dañ ko xam nga lu leen mooy problème bi. Léegi daa am politicien yoo xam ne moom dañ ko bëgg utiliser moom mi pour song Sonko, ndax kam naa dañ naan moom mi am na xam-xam, maanaam am na xam-xam, am nay nit, am na ñu ko bëgg, te làmmañam sori na. Kon moom mën nañ koo jël utiliser ko pour mu wax, te bu waxee ay waxam mën naa yegg ba international. Te danoo xamul ndaanaan yi ñuy xeexal ñoom si stratégie nañ teg lépp, te bu dee mbirum politique képp si ñoom la des. Moom nag li ma koy conseillé mooy na bañ ñu utiliser ko, ndax xeex bii mu jëm baaxul si moom, te bu songu ñii lay
La commande politique lay def nii rek, lii commande politique bu leer nañ ñi la.
Non, commande politique la, ndax ni mu waxee boo déggee, man déglu ma wax ji, mais bi ma déglu si kii mu teg ko yoro, mais dama ni kii dafa juum dëgg. Te moom Wally communication mënu ko. Wally du nit ku mën a communiquer, mënul communication, Yàlla mooy ko fasaaxa wax, mën naa way gaa yi déglu, mais bu dee wax
Kii dina defar ay croix rouge, bloqué ko, day wàcc sa live bi.
Moo tax live baa ngi wàcc sax.
Mi ngi wàcc, 1600 la woon.
Léegi papa, looloo tax nag il faut que Wally mii, li maman wax rek, amatul ku ko protéger, te moom magam boppam la, daa nawoon boppam, daa demoon ba yëg boppam bu baree bari. Léegi kam gisatul maire bi nga xam ne moo nga daan nekk si booram, bu nee kii mën ko kii sama doom kaay lii ak lii defal lii, amatul kooku. Kam amatul kooku nag, instant bi nag day réer, te ñenn ñi ko bëgg profité si moom dañuy jaar pour profité si moom. Léegi instant bi buntu la boo xam ne képp koo xam ne politicien la rek day jéem a profité jàll, te ku ñëw instant yi bopp bi day tëju, xale la, dara nekkatu fi, léegi bopp bi day tëju.
Sa doguma la, mais xoolal bërki démb rek, yàggul dara, du bërki démb. Quand je dis bërki démb, ça veut dire que c'est récent. Yow policier bi arrêté la, mais reewande gi nga ko won naan ko bindal ma contravention, ma dem di ko tàllal ay loxo di yuuxu.
Non, mais Mama, boobu yàgg na, boobu gars yi ko indiwaat, mais boobu vidéo bu yàgg la, mu ngi nekk si côté après bi Covid bi jeexee noonu rek.
pour amate nit ñi, pour nit ñi ñëw wër.
Vidéo boobu la quoi.
Waaw, mais loolu reewande boobu mu wane foofu pour lan la?
Manipuler la, mais boobu jamonoy Macky Sall la. Wally fils de Macky la, bañ na ko bopp Macky Sall fils la ko daan wooye, fils de Macky la woon. Est-ce que xam nga Wally bu daan dem Paris gii rek ñaata ñaata nañ ko daan jox Bercy yi mu daan tëgg? Lan moo tax Wally nga gis que chaque jour mu tëgg fu ko neex si Europe? Da nga ko dégg muy dem fu ne da koy tëggi. Moom moo daan jël initiative boppam dem tëggi ko. Wally concert yi nga daan gis Sénégal yépp, xool leen lim si daan def si xaalis, ñaata bee la gars yi daan maye. Mais xaalis boobu fu mu ko jëlee? Nit ki booy liggéey da ngaa bëgg a gagné, mais du yow yaay jël tant de bii di ko maye. Te gars yi xoolal soirée yi fu leen neex nag, King Fahd Palace moom ñoo ko moomoon. King Fahd Palace dafa cher. Messa ñaata? 1 million, 3 millions.
Tëggul pour am xaalis, da daan tëgg pour lancer seen ay message, tëggul woon pour am xaalis.
Non, boobu blanchir la woon, blanchir de l'argent.
Waaw, mais loolu laa wax, da daan tëgg pour lancer seen ay message ñoom, blanchissement bi.
Moom laa blanchiment bi Nan def?
Mais tëggul woon pour am xaalis.
Non, xam naa du xaalis, mais dana raxas. Te moom man yàgg naa wax ni moom day raxas. Bokk na si ñi nga xam ne moom la gars yi utiliser, moom ak Aziz Ndiaye ñii si doon bokk. Kër yi bari yi nga gis ñuy tabax grâce yi yëpp raxas la, gars yee ko moom. Te fii laa la ko wax, Aziz Ndiaye may ko tuuti, gars yi ngi ñëw papa. Wally nag nee naa la bopp bi tëju na, politiciens yëpp dañuy daw commencé di ko utiliser, te bu dof dofloo rek si communication mën naa nax mu toogoon ni cell moo gën. Mais moom xam na li tax Dubaay gi mu day yëglu, daa bëgg ñibbisi, day xool ba xam, day tànte comme mu ngi Dubaay, yëg na ni gars yi changement justice bi, mu ni xaaral ma yëglu xool. Léegi yëglu googu nag si la nekk instant bi, ba xam mën naa ñibbisi wala du ñibbisi, moom si loolu la ne, moo tax mu changé.
Bu ñibbisiwul ñu jëli ko rek, moom il n'est pas intouchable.
Non, si, mais mënta toog, Wally mënta dund feneen fu dul Sénégal, ndax li mu tàmm ak li mu xam la. Mënta dund feneen fu mu dund du fa dund, mënu ko. Li nga tàmm yow mën a dund nekk immigrant, moom xamul loolu. Moom daa xam ku koy topp. Wally fii vidéo fii wax fii ba, mais Europe bu bëggee dund Dubaay googu loolu mënta nekk. Dubaay dafa cher, mënu faa dund, ndax am na lu mu tàmm ba pare moom. Te loolu dafa dem ba loolu da ko jàppe koo xam ne intouchable la ko jàppe, koo xam ne dafa rëy, daa dem ba dafa ci moom si rëy. Nit ku baax la, day dimbali ay nit, day def lépp, mais Wally dafa juum si lu baree baree bare loo xam ne waru si woon a dugg, te xale la, te daa amoon yoonam, bëgg nit ñi bëgg ko, mu naq ñu naq ba utiliser ko.
Dugal ko si xeex boo xam ne du xeexam. Youssou Ndour looloo tax mu gën koo muus. Lu ko loo ko mën a dugal, mën a dugal, moom business am du ko boole mukk ak lu dul business. Gisoo bi mbir mi demee ba sori, daa muus, daa teel a daw génn, te doo ko dégg muy wax. Musoo ko dégg mu wax, moom doo ko fa fekk mukk. Youssou Ndour sax bu ne day rocceeku, day daw balaa mbir mi di tàkk rek mu xëcceeku teg tànkam daa ni bàyyi. Loo mën a wax moom danaan fekk ma fa nekk ma foofu. Mais Wally intelligence boobu amu ko. Jiitalul musique am pour gagner, mais daa njiital xaalis bi la njiital, mais njiitalul xam-xam bi. Moom li mu mënoon a ndamu, li mu waroon a def njëkk dëgg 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 mooy fexe ba téye musique Sénégal, moo xam ne moom moo ko téye, bañ a njëkkante. Mais njëkkante gi mu doon diir mbagg ak Youssou Ndour, moom am na lii, man damaa war a am lii. Loolu moo dem ba sonal ko, dugal ko si loo xam ne waru see dugg. Oto 200 milliards waaru mënu koo jënd, kenn dane mënu ko amul, warta mën a nekk, mais mënu koo liggéey di ko pasar. Chaque jour nga gis ko mu yor oto boo xam parking boobu mu yor mënu koo jënd, te jiiñ nañ ko fi, jiiñ na ci fi, jiiñ na ci. Papa, damaa bëgg a focus, mais dugal nga ma si débat bi, naa si kii rek, mais damaa bëggoon yóbbu Mila bi neex na.
Gis nga gis nga papa, une minute rek.
Mila bi saf na. Mila bi macha Allah.
Damay wàcc sax, mais gaayen bii nii, sonkis mi, sonkiste mi, dama koo bëgg a féliciter tuuti rek. Daa yow laa ci yow laa bëgg a wax. Damay lay suivre di gis vraiment liggéey ba am solo bi ngay liggéey ci TikTok bi. Vraiment macha allah, macha allah, yaa gën a tax sax ma yëg ci yëgaat nii. Xam nga papa, nit bu dee def lu rafet, xeex dompat sax ci la bokk. Akum ñelaju nga xool xulli bët nattu. Yooyu daa bokk ci sob. Yenn saa yi ay nit di xeex, nga am koo ca faral, nit di ca def liggéey bu am solo, xulli bët mattu, yooyu sax daa bokk ci ab sot. Te moom mii vraiment da koy def. Da ciy liggéey liggéey bu ama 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 am solo. Te yëf yi moom xeebuñu, yéemuñu, ku ci nekk la nga nekk béy sa waar ci béy lu rafet rek. Man xam nga papa, kan laa xam ne ma ab xeexam du ma ci moo, maanaam ab kombaam du ma ci moso ànd. Kii taal ab laay fam na Sonko la àndal, di wane ak yare di ko ak xamadi ak tey jii, maanaam di dagg ay saagay ndey ak it di def du n'importe quoi. Bu boobaa yow da ngay tilimal setalatoo, ndax ñi bëgg a ñi wut ay prox ndol ngir bëgg a am fu baaraam bu ñu jam procès bi wala ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ci ñoom ñooñu la ñuy jaar. Ñooñu parfois damay naan ñii kat liggéeyun sax ngir namul Ousmane Sonko, mais dañuy xajamal mbir mi. Boo ci bokk da nga cee war a wane un bon exemple. La nga bëgg a communiquer, mën nga koy communiquer te day jàll te day jaar yoon. Moom mii nag ci ñooñu la bokk, vraiment ci ñuy def lu am solo, di ko ci félicité bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Waaye daal en tout cas papa, lan ca waxoon rek. Yëf yi moom daanaka dafa mettiwut. Ñun kenn duñu divertir. Lii sax xëy na aw waame la wu fi jaar nii, benn nuance la bu fi jaar, ñëwu fi nii rek. Xam nga patriote yi moom du nekk kenn, bàyyi nan la ak Yàlla. Boo leen koy timbax ñu la koy rimbax. Waaye di ko wax nag ko fii moom yoonu kenn nekku ci. Nan ñu ci keccet, nan ci keccet Ousmane Sonko, yoonam daal nekku ci. Jarut dara bopp, jarut yuuxu yaay yooyu, jarut xaw ma daa jàppa bopp mi, xaw ma day defari rasaam. Na dem rek lijjanti ko ci njekk rek, ci jàmm ak salaam. Ñun taluñu xeex, taluñu wax, taluñu xeex, taluñu wax. Waaw, te daal ñiy ñaan na ni ñaan Sonko muuma na muuma de. Bés bu muumut papa, barki sëñ Bamba, ñi musibam naaru laay dana leen dal. Atumi Yàlla la ñuy jëbalise. Sonko jël micro bi na fuuf fuuf Allah, yëf ya màbb, te du wax de, da leen di bàyyi ñu jëbalise am atumi Yàlla. Mu ne fuuf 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 ne Allah Allah rek, yëf ya màbb. Barki Sëriñ Bamba, Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko te lafal ko cat. Jërëjëf, bëgg nañu.
Jaajëf Ousseynou. Ah, Sonko ngay daaneel ko Sonko jox Samba wala.
Mais Mais ma daaneel Milan bi. Man daal ci Milan bi laa bëggoon a daaneel ni tey damay féliciter la diaspora sénégalaise. C'est exceptionnel papa, li ñu def tey. Man bi ma ñëwee dama dem ni xaaral ma dem dallu ji ñëwaat, ndax dama sonn. Mais bi mu ñëwee ay 2 heures ñu avis ma ne ma Sonko ngi ñëw, ma départ ñëw.
Mais bi ma duggee si salle bi day sama rongoñ dafa tuuru, papa, ndax la ma fekk gëmoon ni diaspora bi ak salle bi ni mu réyee, gars yi dañ ko feesal noonu. Billahi, lu ëpp 7000 personnes, papa, ñoo ñëw. Toute diaspora, fépp la nit jógee, fu nekk la may nit di waxee sa waay xam naa soo foo jógee Suisse, Angleterre, Sweden, Australie, foo xalaat ci Europe, gars yi jóge nañ fa. C'est exceptionnel te amul kenn koo xam ne, papa, dañ koo fayal ab dërëm. Gis nga ñun bi ñuy yegg si aéroport bi, billaay, bari na gaa yoo xam ne ñenn ñi sax wàcc woon nañ xaalis te fan wàcc dafa sori. Gaa yi jàppalante nii, jàppalante nii, presque ay 100 euros la gaa yi fay pour jël taxi boo xam ne moo ñu indiwaat ba Manzo.
Loolu laa ko doon wax léegi, parce que patriote dañuy dimbalante seen biir.
Aéroport bi dafa sori, papa. Gis nga buñ la waxee ni gars yi dañ leen a jënd, amul koo jëndal bi. Man bi may ñëw tey si suba fajar gi laa fekk ñu bari si kii bi, kenn ku ne na yow foo jëm? Milan, Milan, Milan. Waaye man de démb laa dama changé sama liggéey, mais ak comme pro day ñëw, xaaral ma profité ko buñ noonu la demee. Gis nga ñii bu nii dañoo jàpp ni fii gars yi dañ leen a jëndal billet wala dara. Wallahi ñi comprendre gu diaspora bi li mu ni mu gëmee projet bi ak ni mu xamee projet bi ba léegi mënuñu koo comprendre. Bon, maa ngi jégalu, xam ni da ngaa nekk sa débat ba beneen yoon boo tegee débat de redressement, invité spécial.
Mais Assane, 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 foo jëm? Yaa ma tax a yéeg ngay daw, Assane.
Foo kan la?
Assane, foo jëm?
Foo kan la?
Birane Samb la, Birane Samb.
Birane Dieye, man la Birane Dieye.
Ah, Bira, Bira, maa ngi sa Bira, wër naa, damaa sonn. Bira, gisoo sama baat bi daa dee, dama sonn.
Ah mais noonu la, félicitations gayen.
Bira.
Vraiment affaire bi moom réussir na quoi, wax dëgg Yàlla.
Dama sonn quoi, maa ma sëgg man yoruma sax, xanaa dama sonn. Mais dara, papa, redressement bi ku tedd ki nee na nan focus te bàyyi débat basé li nga xam ne justice ak moom, ñu bàyyi ko ak justice. Man daal damaa bëgg a focus si loolu ñu nekk si léegi comme yow yaa ngi débat bi bàyyi rek dama noonu naa
Ay
Ñu wax ci civisme, citoyenneté, wax ci projet yi, ah, macha Allah.
Te beneen bi Préparé diaspora bi, nan commencé di wax diaspora bi.
Nuyul ma madame Assane.
Live bi nga war di def mooy bëgg naa nga commencé, xam naa la yónnee message. Mooy ñi nga xam ne am nañ ay projet, nga leen di invité pour ñuy yéeg, pour ñuy ñëw di wax si yenn projet nañ yor, ndax Sonko nee na daa bëgg gars yi indi projet, nan génn projet yi teg ko si taabal ji, ñu xool ba xam ñoom fuñ jëm ak ñun.
Waaw, dinañ ko waxtaan yow boo ñibbisee rek. Boo ñibbisee. Waaw, ay ci kon yow boo ñibbisee ñu wax si moo loolu noonu.
Waaye incha Allah bu soobee Yàlla.
Ay ci jaajëf Birane, aja ma jox la kon.
Waaw.
Jaajëf.
Waxaat yaayu.
Mais nuyul ma madame Assane. Ah mais maa ngi.
Yaay, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Dama am.
Birane, da nga am da nga Waaw.
Papa. Dama amoon appel quoi, dama amoon appel. Et maa ngi lay remercier bu baax aussi yow tamit, vraiment, parce que tamit lii la rek. Xam nga maanaam dafa am benn mission boo xamante ni maanaam bu fekkee da nga bëgg Ousmane Sonko tamit dëgg ci yow. Maanaam da ngay xaw ma naka la koy waxee, da ngay roy ci moom quoi, c'est-à-dire que fi muy lëndëmee foofu ngay war a mën a ñëwee leerale, mais bul yàkkamti mukk ba fi nga war a leerale maanaam doo fa leerale. Loolu képp kuy patriote bëgg Ousmane Sonko da nga ko war a roy ci moom, c'est-à-dire que maanaam booy wax da nga koy wax en temps réel, bu ko defee dafay am impact bu am solo. Fii la patriote yi wuutee nag. Donc li tax ma wax loolu mooy maanaam mbir mi boo ci waxul maanaam dafay indi manipulation bu garaaw. Papa, gis nga affaire bii nii, c'est bien calculé et bien programmé. Wallahi azim, li ma la wax nii duy caaxaan. Sànq gis naa kuy bind nii Wally convaincre ko, ñun ñëpp xam nañ kenn convaincre ko, mais importance bi ak li waral wax ji mooy naka la war a mën a bàyyee ba bii heure doo koy wax, ak moom bu fekkee def na te wóoru ko ni def na te Yàlla tax, lan moo ci jër justifié? Question boobu moo mat a posé. C'est-à-dire que papa, maanaam yow bu la wóoree ni yow defoo def lu woo, maanaam sa dara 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 lëndëmul, lan moo ci jar yow ngay taal live wala vidéo maanaam di justifier? C'est-à-dire que lan maanaam, c'est-à-dire que en vrai dire maanaam lan lay jar, lan lay wundu, lan nga bëgg a wax nit ñi foofu?
Maanaam amul justification li mu war a def daal, bu fekkee defut dara daal amul lu muy leeral nit ñi, yow loolu nga bëgg a wax.
Mais papa, nañ wax ne dëgg. Yow xel nga yor, man xel laa yor, yaayu mii xel la yor, ñi ci suuf xel lan yor. Man bu ma leeree ni defuma lu lëndëm, yaa ngi dégg bu baax. Wax dëgg Yàlla, man jarul may taal sama panel man di justifier. Nañ wax ne dëgg te Yàlla tax.
Par exemple Espagne gii nga nekk, ma nekk fi. Man tey jii nii, wax dëgg Yàlla, bu fekkee def ma dara, man du ma daw gorjaay.
Waaw, doo daw police yi de, wax dëgg Yàlla.
C'est très simple. Gis nga mbir mi ngay gis nii, billahi, c'est très simple. Mais nag mbir la moo xamante ni c'est bien calculé, wallahi azim. Gis nga, xam nga man lan laay sant Ousmane Sonko? Di ko ñaanal mu gudd fan ak wér. Papa, man damaa amoon xel daan xalaat, mais Ousmane Sonko dafa gën a ñëw taal sama xel mi. Billahi, ñu méngoo ay principe mooy fexeel ba bul nekk ci ay futilité.
Merci beaucoup.
Nit ñu bëri particulier, billahi, li ci ëpp ci ay waa Pastef wala ay patriote, problème bi ñu am mooy futilité.
Côté pros tey daf ñoo recadré, tey daf ñoo xas, daf ñoo dalal ba pare xas.
Barki alxuraanul karim, papa mi ñoo bokk fenn buñ dëkk. Barki démb Pastef Kayar, billahi wallahi wal kitaab bi, vocal bi laa fa wax barki démb.
Man de damaa rus.
Li ma lay wax nii barki démb la, barki Alxuraan. Li ma la wax nii moom laa leen wax. Gis nga, billahi, bu fekkee da ngay nekk ci futilité, nekk ci buzz, same nga dem au l'essentiel.
Dëgg la de.
Lii moo waral débat bi tardé. Ousmane Sonko tey dafa am lu mu wax lu am importance. Képp ku ko bëgg tamit dëgg ci yow nga koy dund laa waxuma nag nga faaka, parce que ñaar yooyu dafa am ku ko faa, am ku ko bëgg di ko dund. Dafa wax benn wax bu am importance. Mu ne par exemple dëkk yi nga xamante ni fi ngeen nekk, muy Italie wala mu Espagne wala France, lan moo tax mentalité yi maanaam kawe? Papa, keroog ñoom maa la koy wax ci panel bi keroog, billahi, kër mënul la développer fax tant que maanaam xel yi sellul jëmale ci lu baax ak dëgg. Waxatuma laa ko am réew. Moo tax mani la vidéo man ci suba laa ko gis, mais bi ma ko gisee dama ree. Xam nga ak jullit lan moo tax Yàlla sàkku ci moom ni maanaam seen xel yi da leen am fu ñu ko yemale. Maanaam doomu aadama am xelam bu ko tënkul rek da koy yóbbu ci musiba.
Dëgg la.
Wallahi azim, rawatina ab jullit. Donc pour gàttal, Pape, billahi wallahi wal kitaabi, man Waly aw maa ak moom benn problème, te wóor na ma ni yow amoo moom benn problème. Mais gis nga, boo deful jarul justifié, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Leneen lu fi waaye wax day guddal wax rek, mais Pape, bu la wóoree ni defoo def lu woo, barke Alxuraanul karim, xoolal, jarul ngay tiit, jarul ngay def vidéo di tàggu. Ñun Yàlla daf ñoo dimbali, ñun suñu xel yi léegi màcc na, nelawuñu, génn nañ ci yooyu. Ay manipulation yii nii, barke Nabil Moustapha, génn nañ ci, parce que nitu Pastef luy manipulation da koy détecté. Ñun Yàlla dimbalee noonu loolu. Ça c'est très important li ma lay wax nii.
Macha Allah.
Léegi nag li nga xam ni moo am solo ba am solo mooy sànq maa la koy bind li mat a rappelé, parce que dama gis ay waa APR yuy profité wu ci occasion maanaam di ci buruxlu. Moo tax sànq ma la koy bindee, man la rappelé nit ñi ni leen lii c'est depuis Macky Sall. Assane moo ngi koy wax léegi. Mais booy bi ay jamono daf fi nekkoon maanaam comme roi, te loolu amatul. Gis nga fii sama baay ak baayu keneen ak baayu waale waale ku mu mënti doon, xool, billahi, boo nekkul ci dëgg ñu teg la ci dëgg. Amul kii que ce soit. Sànq ci suba maa ngi lay dégg nga ni bu sa baay tooñoon sax te mu wóor na lu du dëgg, nekkul ci yoon, da nga koy défendre. Gis nga, xoolal, maanaam doomu aadama bi, tant que sa dëgg àggul foofu, waatal ci Yàlla ni dëgguwoo. Mais nag ñun problème bi, ñun Sénégal, ñun dañoo bëgg futilité, nekk ci ay mbir yoo xamante ni duñu mus a jëmale kanam. Pape, xoolal fi nga nekk yow, li nga sekk ak fii nii mooy liggéey wàcc. Bu la nit ñi déggee ngay wax, dañuy xam ni kii borom xam-xam la, boole ci yar, teggin ak dëgg. Man jikko yi laay nawe nit, mais bu amul ci nit bi jëntuuma la ak koo mën a doon, parce que loolu moo fi am. Bro, maa ngi jégluwaat ñëpp nag bu fekkee wax naa fi dara lu dëng.
Am na solo.
Merci beaucoup.
Kàddu yi
Kontaan naa trop nag ci yéeg bi nga ma yéegal quoi, vraiment.
Non, yow jàmbaar nga, niveau bi kawe na trop te kàddu yi am na solo. Ma jox yaayu bala maa jox le roi. Yaayu, ma joxaat la bala maa jox le roi.
Waaw, mais Pape, man maa ngi tàggoo rek parce que guddi na, damaa sonn, sama baat bi sax dafa dee. Mais damaa bëgg rek ñu Sénégalais yi ñu faire la part des choses. Wally moom moo génn wax bañ ko njëkkee convoqué, génnul, waxul, leeralul. Boobu la ay famam, ay fansam gënoon a inquiet. Génnul, leeralal leen, waxu leen. Wally ni mu daan dundee, ñun ñëpp xam nañ ko bi fi Macky Sall nekkee. Tey situation bi changé na. Rapport bi ko épinglé, rapport Macky Sall la ak CENTIF, parce que rapport boobu ñun toogaguñu woon ci nguur gi. 2023 24, début 2022 23 la. Donc moom, ñun loolu suñu yoon nekku ci. Moom bu amee lu muy justifier, na dem taxaw devant le juge mu justifier wu ko foofu. Ay benn oto laa jëndoon nag, lii laa defoon, day waaxu nit ñi. Oto dong taxul ñu rapport bi tey la. Oto rek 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 taxul rapport bi tey la, parce que rapport bi blanchissement d'argent lañ ci def. Te blanchissement, bala ñu koy waxal nit, dinañu dem def enquête ba am ay preuves yu leer, ñëw doog a bind blanchissement. Donc yow bu fekkee da ngay waaxu nit ñi, bëgg a politiser dossier bi, bëgg cee def leneen, non, loolu du, ça ne marche pas avec les patriotes. Wally, ba nga demee Dubaï di wut photo, ñu wut loolu ko, parce que loolu yépp dañ lay xelal, te ñi lay xelal waa APR yi la, parce que ka nga xam ne moom lañ la épinglé ndoo boppam baayam moo nekk ci ginnaaw tout ça, nga ñëw bëgg ñoo waaxu di politiser sa dossier, ñëw taxaw naan na ma justice woo. Yow, justice bu lay woo, yow yaay décider kañ ne la justice di woo. Mais yow, tu es qui?
Loolu Problème boobu laa am man yaayu man, pourquoi moom mu bëgg a taxaw ni justice daf kaa war a woo, mel ni comme si que moom moo war a diriger.
Tu es qui? Waaw, parce que ay juge Macky Sall ñoo fi nekk ba léegi, parce que dans la justice y a des taupes. Parce que même bu fekkee ne dossier am na, moom nee na ñibbisi na, xaw ma ñibbisiwul, mais moom mii na xam ne bu ñibbisee dootul delluwaat fenn tax, parce que dañ koy defar interdiction de sortie, parce que dossier am day teguwaat ci kaw table ji. Te loolu xam na ko moom, parce que wax nañ ko ko, sifflé nañ ko ko. Moo tax muy waaxu nit ñi, ñëw toog gi di génne ay kiiwam, bëgg a politiser le dossier. Ce dossier là n'est pas politique. Dossier bi yoonu Ousmane Sonko mu sell mi nekk ci dossier bi, yoonu Jomaay nekku ci. C'est pas le gouvernement du Pastef. Dossier bi Macky Sall la woon. Dossier bi CENTIF moo ko defoon. Ñun jub jub dal jubalti la ñu woote. Donc ñun suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci. Wally, bul ñu waaxu. Maa ngi lay bàyyi parce que dama sonn, sama baat bi sax dafa dee ci Milan bi.
Macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup.
Dégg naa, xam naa.
Comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek. Tey Pape, buñ ne woon ñii taal live de woo nañ leen. Yow de xam nga ne yow ca nga bokk. Yow wér na la ni yow moom bokk nga ci ñuy taal live. Xam nga Olof Njaay dañ naan comme dañ naan tey ku moom xar bee rek nga bàyyi buum bi. Parce que boo seetloo Wally ay waxam indiwaat na fi ci lu bari loo xamante ni nit ñaa ngi ko koy taxal. Léegi moom lan lay créer? Mooy fa Sonko tolloon, yéen a ngi fàttaliku jamono ya Macky Sall pare pour tànc Sonko, teg ko fitna pour tëj ko ci kaso bi, jaarale ko fa mu jaarale woon ñëpp. Sonko daa teel a génn ni askan wi, ginnaaw Yàlla yéen rek laa yaakaar. Booba Sonko xam na carrément Macky Sall fan la ko jëme. Mu teel a génn yëglu wax ak ay nitam pour nit ñi taxaw. Yéen a ngi fàttaliku kàddu yooyu. Bu ngeen seetaanee nag ba Macky Sall def li mu bëgg a def, loolu yéen askanu Sénégal la. Man ragaluma kenn, tiituma kenn, Yàlla rek laa yaakaar. Ginnaaw Yàlla nag askanu Sénégal laa yaakaar. Te Macky Sall mii li mu def, ndax man defuma dara, dama taxaw rek dañu war a soppi réew mi, soppi li fi nekk. Teel a yëglu, looloo waral tey Pape ba mu déggee kàddu yooyu, tey dafa yërëm kan? Daa yërëm Sonko. Mori dafa yërëm Sonko parce que xam na ne Sonko ci dëgg la nekk. Mais Wally moom tey dafa génn, dañ koo jiiñ lii, nee nan dafa jël lii, nee nan lii, nee nan laa. Jamono yi muy def lu ko saf, di def lu ko neex, di taxaw naan lu ma neex laay def. Est-ce que mës ngaa gis ci àdduna kuy def lu ko neex am lu ko neex?
Kuy def loolu neex kay da ngay am lu la soof.
Amul ci àdduna. Léegi nag fan la toll? Liñ naan Olof Njaay naan dëgg moo njëkk te mooy mujj, te lu jiba jeex, lu jiba jeexul jugu fa.
Jugu fa, dëgg la.
Te du fa mës a jug ci àdduna. Moom xam na. Billaahi wallaahi watallaahi, moom ci boppam xam na. Bu fekkoon dafa yem ci musique ak fecc ak way kese, kenn du ko woolu. Moom moo toog ba ni moom moo génn na wax ni moom moo jaay oto, otoom la moo ko moom. Ba léegi kenn waxul waxi oto. Ba léegi kenn waxul waxi oto.
Kenn lépp moo ko wax de.
Moom moo toog di moom dafa leeral mbir yi te kenn eggagul ci moom. Man musuma xam ni moom ak doomu Macky Sall ay xarit lañ.
Moom wax na ko sax, toog na sax wax ni ñoom ñaar ay xarit lañ.
Waa léegi ñun ñoo ko laaj loolu.
Ñun suñu yoon nekk ci loolu, dëgg Yàlla.
Suñu yoon nekkul ci loolu. Xam nga ñun suñ problème lan la? Suñu milliards yii ñu tee développé, ñu jël séddoo ko seen biir, mooy ñetti pàcc yi nga xam ne ñoo fi toogoon tañ ci Sénégal, téye leen, may leen ñaari liberté. Benn liberté bi ci jiitu mooy ci foo, mooy làmb ji. Wally Seck tëgg ay concert, ñu dooleel ko. Buñ bëggee nax askan wi, bëgg a jàllale seeni mbir, ñu yëngal askan wi ci Wally Seck mu sol benn yére boo xamante ni tey askan wi yëpp dañ ciy wax, ñu profité ci loolu def lañ bëgg a def. Ñun ba léegi waxuñu. Beneen askan wi mooy làmb ji, ñu jël ay milliards yu bari jox ko askanu làmb pour xale yépp orienté leen, tëj seen xel yi, ñu nekk ci làmb ji daw di yuuxu, ñoom ñu jàllale seeni message, def lañ bëgg a def. Tey nag buñ demee ba dëgg taxaw, ñu ne képp koo xamante ne sa loxo takk na la Sonko waxoon ni man bañuma kenn, même ku nekk ci système bi sax, bu la neexee ñëwal nga liggéey bu sa loxo setee. Mais Sonko dafa woo ñëpp askanu Sénégal. Léegi nag ñi nga xam ne seen loxo takk na nag, tey am nañ droit ni képp koo xam ne ñu ngi am sikki sàkk ci yow, dinañ lëj mën say mbir. Buñ gisee lenn lu luy nuru yow sa loxo dafa takk ci alalu askan wi nga xamante ni ñun ñëpp ko bokk, da nga ko génne teg ko ci taabal ji, lépp lu mu laaj dinañ ko teg ci yow.
Ah moom, est-ce que musique bi kese moo ko may xaalis moom?
Ah mais jàmbaar, ñun xam nañ li fi nekk. Ana ñi fi daan way démb ak barki démb? Ana Mbay Ndeer? Moom dàquta way Mbay Ndeer.
Wallaay.
Bu yemoon ci way rek tey ji, ma ne jamono ya muy génnee ay oto yi 100 millions, 200 millions, yaakaarul woon ne système bii dina fi jóge. Te bu ngeen seetloo ñoom ñëpp tey bi ñoom ñëpp a boycotté woon Sonko parce que ñoom seen loxo ngi daan tooy. Ñoom ñëpp fan wéeru woon baax na, mais Yàlla rek ay buur. Parce que ñoom ñëpp bu leen leeroon ni Sonko la réew mi ci loxoom lay mujj, wallahi wal azim dinañ doon ki koy jàppale, parce que ñoom noonu la ñuy doxee, ay weñ lañ. Mais mosuñoo gëm ni tey Sonko dina dem ba diriger Sénégal, mosuñu ko gëm seen àdduna. Léegi nag ñi sàccoon milliards yi tey buñ demee ba naan tey Farba Ngom de dafa feebar, luy sunu yoon. Gis nga ñu ay yërëmtalu yooyu la Sonko waxoon naan ay jooy ak xonkali bët yooyu jeex na fi. Gis nga sénégalais liñ leen daan naxee, génn naan sama yaay nii, sama papa nii, bu ko defee ñëpp naan ay ndaysaan, maire yi naan ca Yàlla moom de ndaysaan amul nday amul ba, yooyu jeex na fi. Jubal, dëggal, leeral, lii la ñu woote. Ku sa loxo set nga jub, dëggal, leeral, ci jàmm ji ngay sax. Ku sa loxo tilim nag xamal say problème la. Amuñu kenn koo xamante ni am na yow xaar ma Yàlla. Askanu Sénégal dañoo sonn. Buñ demee ba ndaw ñi xamatuñ fu nu jëm, bobbeeku dugg ci gaal yi, labaj labaj dugg ci Europe bii di nelaw, xaaj bépp a ngi nelaw.
Yoon Nicaragua bu metti bi.
Barke Seydina Mohamed, lañ moo ñu ko teg mal gouverné bi fi nekkoon. Système bi fi newoon moo fi ne, mooy ñu may ñu liberté ñu dem ci làmb ji yuuxu, ñu may ñu liberté ñu dem ci bongo maan yi taasa birama taasa birama téye. Macky Sall indil ñu ay cag-cag, jox ñu ay cag-cag ñuy rayante ci kaw tëli bi, yoruñu permis, amuñu assurance. Sëñ bi, réewum Sénégal mi rëbëjoo, fu ne nga samp fa mbaar, mbaaru xar yi ci mbedd meeg lépp la ñuy jël, lépp lañ fiy jëlee. Ku sa loxo tilim demal nga wuyu ji, buñ la attee topp ñu la dara nga dellu sa kër. Lii kese la. Maa ngi jégalu nag bu baax sëñ Pape.
Masala.
Maa ngi jégalu bu baax.
Am na beneen mbir bu ma la bëgg a laaj bala ngaa dem de.
Bismillah.
Nan nga gisee yenn góor bi nga xam ne dañuy toog ci panel yi di ko défendre ci loo xam ne dañuy xam ne li ñu koy défendre dëgg de, mais dañuy taxaw pour défendre ko ci loolu ba pare di wax loo xam ne du dëgg, bu ko dugal Ousmane Sonko.
Wa tey boo seetloo yaa ngi gis ay ngandi maami nit di taal seeni panel di wax ci mbër mi, par exemple naan mbër mi nii lay daane, mu jaral leen tey ñu xat seen bakkan ba wax sax li nga xam ne mooy maanaam bëgg a jël place Yàlla. Te bu ñuy wax dañuy mel ni ñoom maanaam la ñuy wax, maanaam dañ koy gëm, dañ koy gëm tellement que boo leen dee seetaan li ëpp ci askan wi dañ leen di jox bopp ba dañuy yaakaar ne ñii li ñuy wax dëgg la. Mais sama genre gi man bu ma leen dee seetaan bu ñu dee wax dama jàpp dama leen man ñii da nga leen war a yërëm. Tey ñooñu ñoo topp ñooñu ñoom la làmb di am ñu dem topp làmb, ñoom la football di am ñu dem topp football, ñoom la concert di am ñu dem topp. Ñoom xamuñu ñoom ñooy ñan ba tey. Ñooñu tey buñ taxawoon di wax ci Waly, wallahi wal azim da nga naan ñii dañoo dëkk ak Waly te xamaluñ ko dara, xamuñu ko sax, dañuy taxaw di ko défendre. Léegi yow ci lan ngay défendre Waly ak Waly lan lañ ko wax lu jar yow nga taxaw ubbi sa panel naan Waly dañ ko war a bàyyi, Waly ku ko jàpp? Loolu mooy naafiq, loolu mooy naafiq. Waly ñun ñii di wax nii yëpp dañuy déglu ay son.
Man su ma dee dem long voyage, ay son wala ay son Waly laay. Mais tey jii biñ ne Waly tey jii war nañ laa lijjanti, ba tey man déggaguma sax ni dañ koo woo. Lan moo jaral génn bi? Waly wax nañ fi lu ne ci deram bii te musta génn wax. Lan moo tax mu génn wax? Loolooy problème bi. Est-ce que yow nag, yow mi ponk lu magum jëmm yi sax sa sikkim bii, war ngaa taxaw naan da ngay défendre Waly ci lan? Ban cause? Lu dul dañ ne ko rek sa loxo taq na, war nañ laa lijjanti. Askan wépp indi naan amul yaay, amul papa. Tey ñëw na ba indi victimisé wu sama papa, sama yaay ak sama man dara safatuma. Bu la dara saful woon, doo toog devant tous les Sénégalais di jooy. Xam nga fa nga jëm, xam nga li nga def, xam nga fa muy mujj, leer na la. Léegi nag lan la bëgg? Mooy askan wi jóg comme nañ jóge woon topp Sonko. Mooy nag mooy ñi nga gis nii naxa sa xandang yi toog ci panel yi naan dañuy défendre Wally. Koo ci laajoon lan nga koy défendre, naan dañ ko war a bàyyi parce que dafa liggéey jàpp njàmburam. Ma ni sëñ bi, ñi deful dara kenn topp leen. Waaye buñ ne woon tey jii ñi ne ci TikTok bi taal TikTok di taal ay live, ñoo ñëpp dañ leen a woo. Barke Seydina Mohamed, Pape moom fu mu ne du nelaw, dina xam ne moom dina teel a yëgal ay mbokkam ne leen man de wax dëgg Yàlla defaguma dara, waxaguma fi lii, ndax xam na ni moom day taal TikTok. Kon nag wax jee fi ne rek, waaye ku wéet xam sa bopp, ku ne xam nga la nga def. Dama ne bu dee ñi dàq liggéey Sénégal, ñi dàq yenn saaku ceeb Sénégal, seeni kër zeng la, ay sareeti mbaam la ñuy yor. Ñi dàq taxawaalu njuuj njaaj, barki sëñ Bamba, ñoo fi dawal ay oto yu cher, dëkk ci ay kër yu baax te liggéeyuñu. Fan lañ jëlee alal jooju? Sénégal dëkk bu yomba defar la. Nan génne xaalis bi nu jël tey. Bu ngeen xoolee ñëpp dañ ne Sénégal doxatul. Ñii nga gis ñu ne ci panel yëpp di wax, koo ci laajoon 100 000 francs yoru ko. Wallahi wal azim, koo ci laajoon 100 000 francs yoru ko. Dañuy fexe ba lijjanti seen connexion 2000 dugg naan waa Waly mooy riirandoo gi. Fi mu ne nii bu ma gis nga boo bëggoon a orienté ñooñu, boo leen bëggeen orienté bu subaa sampal rek ku mel ni franc. Boo naan franc ñu ñëw di la ci wax loo xam ne da nga naan ñii maîtriser na la ñuy wax, te la ñuy wax xamuñu ci dara. Ay waxi naa féq kese lañ. Waaye nañ bàyyi xel ndaw ñii ne biir Sénégal, nañ bàyyi xel ñii di jël ay gaal. Mauritanie nga fees dell ay sénégalais, Maroc nga fees dell ay sénégalais.
Maroc.
Adduna bi partout dans le monde foo dem sénégalais yaa ngi ci kaso yi ñu tëj leen. Ñoom ñu jël millions yi uuf ko, suul ko seen biir kër yi. Askan wi daw di yuuxu fii, dugg ci marché yi jaay siddéem ak dànk ak uul di ko dundee. Ñoom ñu tëdd ci ay millions, oto yi 200 millions, 300 millions. Sëñ bi am na loo xamante ni rafetul. Kon bu nit ñi dee wax dañ maanaam nit ñi ñoo tax ñuy wax, ndax Yàlla sax dañu borom xel yi laay waxal. Borom xel yi rek ñooy xelu jéem a lijjanti li fi lëndëm ñu leeral ko. Ma ni ku sàcc na nga génn, te ku sàcc xam nañ la. Sonko nee na xam na lépp, nam xamee lépp ñun noonu lañ xamee lépp. Waly dàquma liggéey de te ëpp ma jom. La ko xaritoo ak nag doomu rek doomi Macky Sall, ñun loolu sunu yoon nekku ci. Da koo jaay oto, sunu yoon nekku ci. Ñun lijjantiwuñ oto ba, na mu def ba am oto ba lijjantiwuñ ko. Ñun daal xam nañ ni moo fiy tëgg ay concert. Lim nañ, tudd nañ ko fi ci ay blanchiment d'argent, tudd nañ ko fi. Moom taxaw na devant tous les Sénégalais sol tisatu borom ñaari tur yi, nëbbu ci dara. Moom ci concert am la ñaari góor fóonantee, nëbbu ci dara. Moo taxaw ne bis bu ma Sonkoo jigee nag, bis bu def tofloo ba dugg samay mbir dootu ko defati. Daa fàtte wax jooja, daa fàtte wax jooja.
Dañ koy loolu la wax, su ma ci duggee rek way wi léegi.
Su ma ci duggee way wi, dafa xam luñ xamul. Léegi nag la ma xamoon tey ba bay tëkku Sonko na ko teg ci table ji. Sonko moom it du yoonam newu ci. Sonko àttewul de. Sonko nga Italie di xool nan la mën a def ba Sénégal développé. Waaye nag ku boot bukki xaj baw la, ndax Sonko fi woote jubal, dëggal, leeral. Ku fi sàcc danga ko indi, ak foo mën a nekk, ak koo mën a doon, ak noo mën a toll, incha allahu rabbi daañu la teg ci table devant tous les Sénégalais. Xamal ni yow sa kër yii setul, sa oto bii setul, sa labaj-labaj ji dee leen seetlu. Moom moo toog ba yàgg ne léegi dinaa arrêté way yeeg musique yeeg. Lu tax mu koy arrêté? Yow ko moom xar bi nga bàyyi buum bi la sàcc ba defoon la moom fi mu ne nii moom la nar a def. Te loolu dawul suñu yoram de. Sàcc bi daa dugg kër jàmbur, toj ko, jël téléphone jàmbur yeeg yëpp. Benn waaye gis ko, dàq ji ko, mu tourné tëb ci marché bi, génn jubali yem ci daara ji, gaa yi yëpp di jàng ay xasida. Mu ñëw dugg seen biir mbooloo mi, sàcc baa nga fële topp ko. Mu ñëw dugg ci digg bi di jàngi xasida, mbooloo mi do yor ay peel ak ay yet, ab ful boo xamante ni kenn xamul nu mu toll, jubali directement ci ful ba ca fa ñuy jàngee. Mu teen ba yàgg ni jàng yi nañ ko arrêté. Ñu ne ko li xew? Mu ne gis ngeen mbooloo mais di ñëw, bu ñëwee wallaahi sama kaw lañ jëm.
Mais lan moo waral yow nga jékki-jékki ni mbooloo mais bu ñëwee sama kaw la ñuy dal? Xam nga li nga def. Pape, lii dawul sunu yaram de. Xam nga luñ bëgg? Ku sàcc nañ la atte, ku sàcc nañ la atte. Buñ la waree tëj nañ la tëj, te millions yi nañ ko génn ak milliards yi, parce que ñoo leen gën a sonn 10,000 yoon. Dañuy xëy 6 heures du matin, maa ngi nii serviette laa wodd doog a dugg sama kër. Bu weer wi dee loo fayeeku ceeb, dëwlin, hôpital, ngénte yeeg dëj yeeg, Sénégal mel ni tuq su bënn sañ bare. Koo wax mun la kër ga cin tàkku fa. Nga yor oto 200 millions, looy liggéey? Soppi xaalis lañ nekkee Sénégal, soppi xaalis lañ nekkee Sénégal. Wally Seck kañ la fi? Sunu yoon nekku ci. Boo waxee ñu ne dañoo soxor. Ñun lan lañ soxoree? Waaye Yàlla na ko Yàlla jàppale, la muy liggéey bu lewee Yàlla na ko jig mu jariñoo ko. Waaye bu sàccee daray askan wi, barke Seydina Mohamed, dina ko génne, dina ko teg ci kaw taabal ji. Ñun lii dawul suñu yaram de. Barki démb dañoo jël benn L200 jaarale ko ci loosu xale bu ndaw muy daw, ñu dàq ji ko mu daanu ci ndox mi. Ana ñooña? Man bu ñu waxee ñu naan da ngaa contre làmb ak de contre ma làmb de. Ana nervi yi? Ana ñu doon yor kuur yi, ñu doon kàmb nawet ci biir kër yi? Ana ñooñu? Ana borom numéro 9 bi? Sëñ bi fii fàtte xew fi parcelle bopp balu bopp, topp nit ñi ba ci armeel yi Ziguinchor, ñuy denc ay néew, ngay dóor ay lacrymogène. Du Wally kese de, ñëpp la.
Ñëpp la.
Ñëpp la. Bu ñuy wax nag dañ naan yéen da ngeen a bari wax ak da ngeen a bëri fitna ak dama ne ñun fi ñu egsi fitna ñu fi indi. Tolloon nañ ay guddi yoo xam dañuy jooy guddi ak bëccëg di jooy.
Wallaahi.
Suñuy bët du fer, suñuy rangoñ di sotteeku, mu leer nañu ñun Yàlla kese la ñu yaakaar, gisuñu kenn. Demoon nañ ba toll suñuy wëju sax dañ naan tee ngeen a noppi, bu ngeen doftaloo ba tëj leen ci kaso bi, ñun leen nañ dee ci kaso bi. Ñuy jooy guddi ak bëccëg, boole sunu alal ji nu yor ak sunu projet yépp ñu arrêté ko, dëgmal ni projet bii rek la ñu gëm, dara ñoruñu. Bu ñu demee nag ba Yàlla jox ñu réew mi, ñu nar a dellu ginnaaw ci lañ doon wax. Barke Seydina Mohamed, duñu ay nit te Sénégal du jag. Te feek ñu ngi demee ay rangooñ ay bu ñu waxee diw rek nit ñi yërëma kay ji, Sénégal du mës a jag. Sénégal dana yàgg ci teg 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 bool bi ci digg bi, gaa yi wër ko de lekk di coow mu ciy dellu. Barki Seydina Mohamed, liy defar Sénégal mooy tey li nga xamante ni mooy dëgg, nañ ko forcer, donte day rey nañ ko forcer, ndax Yàlla sax nee na même dañ lay rey nga wax dëgg. Sonko lan la woote? Sonko moo fi taxaw joxoñ ay sàcc. Tey bu dee ba yor réew mi gisuñu benn sàcc, nañu ko Sonko yow li nga doon wax anamu? Te ñoom ñoo fi doon taxaw, ñoom ñii ñoo doon taxaw naan ah yéen a doon wax sàcc yi, ba léegi jàppagu leen kenn. Te ku ñu jege ngeen ni da ngeen a soxor, ku ñu laal ngeen ni da ngeen a soxor. Yéen a fi doon wax naan diw bi dina yomb, buñ ko wàccee ngeen ni wàccewu leen dara. Farba Ngom tey jii ci lan la ne woon? Daanaka xaaju Sénégal moo ko moom. Tey ñu naan ñu dafa feebar ba nga hôpital, lu suñu yoon. Farba Ngom ba muy gérer suufu Sénégal, am na ñoo xam ne ay néew doole leen, mënuñoo fay lu yaas, am ñuy fanaan ci mbedd, mu yor ay milliards di def lu ko saf ci dëkk bi, xaalis bi di dugg ci loxoom, muy def lu ko saf ci dëkk bi.
Yor ay parking otoom.
Yor ay parking otoom. Sëñ bi, ñun am na loo xamante ni xajul ci ay bopp pap. Ma ni na nit ñi jàppale seen bopp. Xam nga ni ñuy jàppale seen bopp? Nañ nangu dëgg gi fi ne, li Yàlla teg ci taabal ji. Ma ni nañ ci sukkandiku, mooy ku sàcc nañ la àtte. Ñun sunu yoon nekkul ci kii Wally Seck laa. Ma ni Wally Seck bu yemee ci way ak musique, fecc, taasa birama taag taasa birama tee, ñun sunu yoon newu ci, sunu yoon nekkul ci loolu. Ala kulli aal, muy ku mu mën a doon, ku ne ci ku nekkoon ci nguur gi tey, bu ngeen seetloo Sénégal soppeeku na de. Sénégal a soppeeku. Ana ñi doon labaj labajee ka tëbaka dal, gisatoo ci tëj seen làmmiñ yii, parce que xam nañ ne xaaj bi jubuñu. Jubbanti nag biñ dégg moo leen sonal. Te barke Seydina Mohamed, Sonko mooy kii jubal jubbanti. Te benn sens rek lañu am ñoom. Benn sens kese lañu am te ci lañ mën a muccee. Mooy Sonko nekkul le président de la République du Sénégal, mais bu Sonko nekkoon le président de la République du Sénégal, barke Seydina Mohamed, tey jii wax wi jeex na.
Naa la xamal ñaar nekku ko de, waaye mu ngi mel ni mooy président, ndax lu waay di wax moom ngay waxal directement.
Parce que li fi nekk ci moom la nekk, li fi ne ci moom la nekk. Te gis nga koxane gi mu am, wallahi wal azim, des fois mu laabi soo ku mel ni Jomaay. Jomaay ne ko nañ bàyyi mu seet, ndax yéen a ngi dégg wax ji. Ñun li ñuy laamisoo seen biir tey, booy bi dafa bëri fitna, booy bi dafa bëri problème, booy bi ay ci ay problème, booy bi ci ay problème a ko indi fii mu yegsi.
Dëggal dëgg.
Jub, jubal, jubbanti.
Tey li ñëpp bokk na ci ñëpp yam. Sëñ bi, Sénégal ndaw ñi tey buñ ko tegoon ci code, ñëpp am nañ ay terrain tabaxi kër.
Waaye yow Mori, maanaam gis nga mbir mi bu leeroon ba leer na war a leeree, maanaam jot gi booy am laa jot gi day jeex. Li ñuy nekkee yëpp ak jot la, ak jot barke Sëñ Tuubaa.
Waaye sama xol bi sax day jeex. Man keroog ba Sonko génne ni léegi bàyyi leen gouvernement bi gouverner, ndax kuñ nommé rek ngeen génn wax, bu yàggee da ngeen ñuy teg pression. Man booba laa ne woon léegi naa leen bàyyi ñu liggéey. Waaye Sonko tey décision yi mu jël nii, dañuy taxawaat fañ taxawoon ni leen ku lab-labi na nga ko teg ci kaso bi. La Macky Sall doon wax naan ci njekk, ñun nag waxuñu ci njekk, ñun ci jub rek. Ku ne ci yoon jub jubal yaa ngi ci biir, ku newul ci yoon na bay boo nga tiit. Bu leen neexee nag ngeen génn di devant tous les Sénégalais, yor seeni caméra di teel a yëglu seen bopp, xam ngeen fa ngeen jëm. Te bu ngeen fa demee kenn du leen topp te kenn du génn, bal du tàkk, pëna du xeeñ. Ana am na ana kële Farba Ngom, bal tàkkul pëna xeeñul. Ana Abdou Nguer ñu doon labaj labaj ci panel yi, bal tàkkul pëna xeeñul. Ku dëng nag bay boo nga tiit, bay boo nag ngeen mel ni kuy waaj a dee, génn ci devant Sénégalais yi ni leen man kat maa ngi waaj a dem, ndax fi mu ne nii jiiñ nañ ma lii, jiiñ nañ ma laa, damaa sonn. Lu la sonal yaa sonal sa bopp, parce que yaa yenn loo àttanul. Boo yenn loo àttanul faaw nga def loo deful. Fii kenn bañul kenn, kenn yéenewul kenn lu ñaaw, waaye li ñu bokk nag wax dëgg fa Yàlla nan ci yem. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, sëñ Pape.